Laay may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqi laay, yaay gën ci mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqi laay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu émission daayira bi, ñu koy amalee fii ci Seneweb rajo. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, balu xaq, di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla ñu ko Yàlla nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal. Yàlla na nu Yàlla boole ca ña nga xam ne du leen toppee seen benn ñaawteef. Di ñaanal ñi nekk ci yoon di tukki, Yàlla sàmm leen, ñu dem ci jàmm fekk jàmm, delluwaat ci jàmm fekk seen njaboot ci jàmm. Di ñaanali tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci xat-xat, Yàlla génne leen ca. Di ñaanalit ñi nekk ci kaso yi, Yàlla génne leen fa. Ñi faatu, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen aljana, woyofal suuf ci seen kaw. Ñi nekk ci néegu sëy, yal na Yàlla barkeel seen sëy, may leen njaboot yu barkeel te yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñi duggagul ci néegu sëy, yal na leen Yàlla wërsëgal ñu dugg ca. Di ziyaara, di balu xaq mbokk yépp ci tabaski gi nu bàyyee ko, di ñaan Yàlla, yàlla na nu ko Yàlla nangul te wërsëgal nu ñu fekkee ko yeneeni tabaski. Tabaski gu dikk fekk nu ci wér ak wérle ak mucc ak muccule ak yokkute, daahiran wa baatinan. Di nuyu, di ziyaara ñiy déglu rajo bi, di déglu daayira bi, di ci jiital président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mame Fatou Diop. Ñu nuyu leen, ziyaara leen, ndokkeel leen, tatagal leen, wàccee leen seen wàccuwaay. Di nuyu, di ziyaara Maam Ndaak Caam, di nuyu, di ziyaara Soxna Ndey Màggat Jongu nekk foofa ci Amérique, di nuyu di ziyaara sunu yaay Adja Ndey Si nekk foofa ca France. Di nuyu di ziyaara Aatu Saar nekk foofu ca Italie, jamono yii mu nekk fii ci vacances ci Sénégal, ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko jàmm. Waaye ñu nuyu Demba Sall, Demba Sall nekk foofu ci Amérique, ñu nuyu ko, ziyaara ko, waaye ñu jaale ko, ñu jaale ko soxnaam su fi bàyyeekoo. Tey ci ngoon lanu woo, dañu yëgal soxnaam dafa wàññeeku. Ma nga foofu ci Amérique, soxna si nekkoon fii ci Sénégal, nekkoon ku Yàlla baaxal. Ndax jigéen ju borom këram tukki def àll lu mat 10 at wala lu ko ëpp, nga toog di ko nekk, fayoo, ñaanoo baat, sonaloo sa borom kër, kooku mën nañ laa seedeel ak mbaax. Ndax jigéen ñi koy muñ léegi bareetunu. Te borom këram seedeel nanu ko. Ñu nit am na luñ ci xam, ndax borom këram boole nañoo ak moom, ñu giseek moom ci ay jamono, war na mat 7 ba 8 at ci ginnaaw. Ñuy jokkoo tamit jokkooti. Mosuñoo woo di jàmbat dara wala muy ñaxtu dara ci borom këram. Yar, dal, wax ndànk, am kersa, loolu lañ xam ci moom. Yàlla ñëw ak dogalam ci feebar bu gàtt bu ko tëral, matul 3 fan, Yàlla jël ko. Kon ñu jaale ko Demba Sall. Demba Sall kenn la ci émission daayira bi, kenn la ci émission yi ñuy def yépp, muy jataayu lislaamu, xadiisu talaata jeeg, axiru zaman, xam ko, mbooleem émission yu ñuy def, ku koy bàyyi xel la, ku koy topp la. Mbooloo mi nga xam ne mooy Nabi Solidarité, taxawaay bu rëy bu am solo la ci amal. Daa dem ba jotam ñàkk, mu am yu bari yoo xam ne nii déggatuñ ko ci, waaye nag teewul mi ngi bàyyi xel bu ko jotam mayee. Néew nañu daan def émission fii te wootewul direct participer, ku am yitte. Kon bu lu mel noonu dalee ci kawam, danañ profitoo jaal ko, ndax bi ñu ko xameek léegi du benn at, du ñaari at. Lu mu néew néew war na jege 9 at ci takk bu néew bu ñu jàpp, 9 at war na koo mat. Te lépp ci rajo bi fii moo ko jur. Mu nekk kuy jàpp te du bàyyi. Kon loolu dal ci kawam, ñu profitoo waale. Jotaguñu président sax pour waxoon ko ko. Ku ko dégg nga xam Demba Sall yor numéroom, nga woo ko jaale ko soxnaam soosu. Ko defee xibaar baa ngi noonu Adja Maam Fatou, xibaar baa ngi noonu Xaj Demba Gueye, xibaar baa ngi noonu Ndey Màggat Jong. Waaw, ak ñi nga xam ne nii yëpp, kaset bi ma génne woon doon ci waxtaan ci ay jamono ci àqu waajur, ak bi ñu génne woon doon ci waxtaan ci yeneen yu ci topp ci wàllu muslaay ci ñaan ak yooya, ci ku ci daan def yitte la ci jaay ko, tasaare ko ci mbokk yeeg lépp, tabaarakallah. Su ko defee kon ñu ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na Yàlla xaare ko aljana, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam. Ñu nuyu ñëpp nag, ziyaara leen, ñaanal leen jàmm. Waaw, ñëpp rek nuyu nañ leen, ziyaara leen, ñaanal leen jàmm. Soxna Salama Makka lu nekk ca France di bàyyi xel jataay yi, ñu nuyu ko. Nuyuwaale yi tamit Maam Coro Faal, nekk jàmbaar di ñayu xare ci Nabi Solidarité. Ñu nuyu ko, ziyaara ko, di leen wax ne insha Allahu taala, gannaaw jóge nañu ci tabaski gi, danañu xool nag nu ñu jàppaatee bis pour amal action. Am na jumaa ju nekk fële ca Njaareem, ci gox buñ fay wax Medinatu Salaam wala Medinatu Rasul, Medinatu Rasul, am jumaa juñ fay tabax. Insha Allahu taala, action bi ñëw, Nabi Solidarité bëgg nañu ñu jàpp ca.
Waaw, dajale sunu buy ak sunu daqaar niñ koy faral di waxee, yóbbu ko fa ci turu Nabi Solidarité. Ba defee rek na ko ñëpp waajal bàyyi ko xel, na ko ñëpp waajal bàyyi ko xel, ba bu ñu ko yëglee rek kenn ku nekk na ñu daan def ñu def ko, ku ne la nga am nga yëkkati ko fii sabilillahi def ko ca, ñu def ko ci néegu Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dige ne képp ku tabaxal Yàlla néeg, donte dafa tuuti ba tol ne tàgg picc, Yàlla dana la tabaxal kër ca aljana. Loolu kon mën nañ cee profito ngir am yiw woowu. Buñ ci tollee rek incha allah danañ ko annoncé. Su ko defee ñoom soxna Faatu Bintu Saar ca Arabi Saoudia ñu nuyu ko, ñu bàyyi ko xel. Waaw, dañ ko bàyyi xel. Ñi nga xam ne ni yëpp ñoo baaxoo daan ci participer ñëpp, gannaaw bu ñu leen jaajëfalee, ñaan Yàlla yokk seeni xéewal, ñaan Yàlla yokk seen sutura. Ñu bàyyi ko xel rek buñ ca tollee. Ñoom Ahmadou Ndiaye, ñoom Roqeetu Guèye, ñoom Ablaye Guèye ca Hannover, ñoom Kiné Thiam, ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel rek. Waaw, ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel, dajale sunu buy ak sunu daxaar, def nañu daan def. Ko defee ñëpp rek bàyyi ko xel. Waaw, ñëpp bàyyi ko xel. Ñu daan jaar ci maam Coroog, ñu doon jaar ci soxna tabaarakallahu maam Faati Jóob, sunu jigéen boobu, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel. Ñoom Pam Abdoulaye Cissé, ñoom Modou Saw ca Espagne, Modou Saw nga xam ne action bu am mu bokk ca, ñoom Ibrahima Li ca Canada, ñoom soxna Koddu Thiaw ca Arabie Saoudi, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel. Waaw, ñu bàyyi ko xel. Ñoom Pape Seck ak ca Amérique, Ndey Fatou Ndiaye ca Amérique, Pape Abdoulaye Faye ca Amérique. Waaw, ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel incha allahu taala. Buñ ca tollee danañu defaat ak fàttali ci li fi weesu ci ay action yi ci dugg, li Nabi Solidarité defe, yooyu yëpp incha allah danañ ko indiwaat ngir fàttali mbokk yi nga xam ne dañ ko dab, ñi nga xam ne tamit bokkaguñ ci wala participer guñ ci, ñu xam ne mbooloo la moo xam ne ci jataay yi ñuy amal la jógee, rawatina émission bii di daayira bi, fa la yéene ji jógee ngir kenn ku nekk loo am nga yëkkati ko, ñu dajale ko def ci action. Moo xam dañuy dem ci daara yi am lu ñu fa yóbbu, wala ñu dem ci hôpital yi am lu ñu fa yóbbu, wala ñu dem ci kaso yi am lu ñu fa yóbbu, wala ñu dem ci jumaa yi am lu ñu fa yóbbu. Loolu moo séq mbooloo mi. Du lu kenn nag naan ñee koy def man bokkuma ci. Ku dégg rek jàppal ne ci nga. Waaw, ku dégg rek jàppal ne ci nga bokk. Yàlla Yàlla defal nu sutura. Tey nag mbokk yi, gannaaw bu nu jéggaloo jataay gëj a am gi muy gëj a am, defe naa ñi topp suñuy activité dina am luñ ci comprendre. Waaw, ndax bis bi bis bu chargé wu la léegi ci nun, muy alxames ji. Moo tax léeg-léeg émission yi di xaw a am ay ñolti ñolti, ñuy rediffuser ak di tegaat yeneen yi, ñu jéggalu ci. Bu ngeen ñu déggul rek ngeen xam ne yooyu la, waaye bu jot amee rek danañ ñëw di ci ànd ak yéen comme ni ñu baaxoo daan ci ànd ak yéen fa tabarakallahu. Tey nag tuub ak dellu ci Yàlla la ñuy waxtaane. Danañ leen ci tegal conférence buñ defoon ci biir koor gi weesu fële ca Kosek. Waaw, ca Kosek nekk fële ca biir Dakar, fa lañ ko defee woon. Ñu doon waxtaane tuub ak dellu ci Yàlla. Danañ leen ko tegal léegi incha allahu taala, ngeen déglu ko bu ci Yàlla àndee. Waaye tuub lu am solo la, ndax Yàlla moo def appel, wax ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen dellu ci Yàlla tuub gu sell. Tuub leen dellu ci Yàlla tuub gu sell. Bu ngeen dégloo waxtaan wi danañ ci dugg ci ay point. Waaye bir na ne bari na lu nit ki ñàkk bàkkaara ko ko xañ.
Bir na ne bari na jàngoro ju dal nit, bàkkaar a tax jàngoro ja dal ko. Bir na ne bari na lu nit amoon ñàkk ko te bàkkaar a tax mu ñàkk ko. Bari na bu nit ki di yootu dara mënu caa jot te bàkkaar a tax mënu caa jot. Bari na bu nit ki di sëy bëgg am doom te mënu ko am, bàkkaar tax mënu ko am. Bari na bu ab dëkk maralee bëgg ndox te mënuñoo am ndox, bàkkaar waral ko. Yooyu yëpp bàkkaar da koy def, day xañe wërsëg, di xañe njaboot, di téye taw, di téye taw. Ren gi li ci Sénégal dund ci yéex gi mu yéex a taw ba yegg si fii mu yegg si ci fan yi, alhamdulillah, mu tàmbali di taw, xel yi dal. Waaye at mum toog ba août di jeex, ñuy wër ndox, loolu yëpp ay bàkkaar yu bari da koy waral. Waaye gannaaw nag wax nañ, rawatina tabaski gi, nit ñi wax ci, imaam yi xutba ci, delloo nit ñi ci Yàlla, nit ñi tuub balonte àq. Sénégal yi fi traversé ci at mii nii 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 ci ay musiba, ci ay bàkkaar, dalal nañ fi ay franc-maçon. Waaw, dalal nañ leen fi, donte nekkul lu ñu fësal, officialisé ko comme niñ ko waxee, mu nekk lu officiel, mais ay Rihanna ak ñooñu nga xam ne tekkiwuñu dara, ay Rihanna, jigéen ju asaru juy futteeku def yaramu neen di wax ne ay seytaane lay jaamu. Ku mel noonu ñu jël réew mi nga xam ne la ñuy ndamoo sunu mag ñu baax ñi fi nekk, ñu jël réew mi dalal ko fi. Loolu musiba gu mën a indi ci réew, kenn dafa xam nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Koo xam ne nee na seytaane lay jaamu, ak yeneen ak yeneen yu traversé ci at mi, ci waxante yu bon, ci saaga ay kilifa, ci wax lu bon ay gor. Yooyu yëpp di ay musiba yoo xam ne ay ñaawteef la yoo xam ne war na tax ñun ñëpp ñu daw tuub dellu ci Yàlla. Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen tuub gu sell, tuub leen tuub gu sell. Xasanul Basri ne at tawbatu nasuux hiya nadamu bil qalb. Tuub gu sell mooy nga réccu ci sa xol. Wal istigfaaru bil lisaan, ak ngay balu Yàlla ci sa làmmiñ. Wa tarku bil jawaarixi, ak nga bàyyi moy gi ci say cër. Wal idmaaru an laa yacuuda, ak nga fas yéene dootoo dellu ca lu bon la nga doon def. Loolu mooy tuub gu sell. Danga koy réccu ci sa xol, sa làmmiñ nga taqoo ci Yàlla baal ma, astaghfirullah. Mooy ga nga doon toggoo nga bàyyi ko ci say cër, fas yéene dootoo ko defati, bàyyi ko ci say cër, bàyyi moy gi, doo toggooti benn moy, ak fas yéene ci sa xol ne dootoo defati moy. Nee na loolu mooy tuub gu sell, loolu mooy tuub gu sell. Waaw, boo demee ci téere bi nga xam ne moom mooy Nuzhatul Majalis wa Muntaxibun Nafais, ci bunt bi mu jagleel tuub, indi na ci yu yaatu di ci wax. Bi mu leeralee laaye joojoog ni ko Xasanul Basri firé, dafa am question bu mu tontu. Mu ne waaw, boo waxee ne lan moo tax Yàlla nëbbu sunu borom subhaanahu wa taala faatu, lu tax Yàlla nëbbu ko ak yowmal xiyaam, waxul nit ki kañ ngay faatu, waxul kañ la yowmal xiyaam di dikk. Mu ne bu ci aji laaj laajee mën naa cee tontu. Tontu bi mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa dig nangu tuub ci ñi tuub. Mu ne bu Yàlla nag leeraloon kañ la nit kiy faatu ak kañ la yowmal xiyaam, kon nit ki dafay continuer ci def ay moy Yàlla ba waxtu woowu jot. Mu ne su boobaa day mel ni dañ laa xiir ci jëf yi waaye defoo ko ngir Yàlla. Mu ne ulaa yi boo demee ci tafsiram ca suuratu Taaha mi ngi fay wax wax jooju noonu li, maanaam li tax Yàlla nëbbu faatu, nëbbu yomal xiyaam, xikma bi ci nekk bokk na ci xikma boobu noonu Mooy Yàlla su ne ko woon fàng wax kañ la nit kii faatu ak kañ la yowmal xiyaam, su boobaa nit ki day nekk di def lu ko neex ba waxtu woowu jege si mu tuub dellu ci Yàlla. Kon li muy jëf léegi jëfatu ko te Yàlla tax su boobaa, waaye daf koy jël jëf ngir ragal dee ak ragal yowmal xiyaam dikk fekk mu nekk ci erreur. Waaye Yàlla dafa nëbbu kañ la yowmal xiyaam, nëbbu faatu ngir bëgg jamono yu nekk nga daw mooy Yàlla di tuub say bàkkaar balaa laa ak faatu di bett, balaa laa ak faatu di bett. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ne yow sunu borom, kii topp Yàlla bu la ñaanee lan ngay wax? Mu ne su ma wooyee dama naan ko wuyu naa la. Su ne ma Yàlla, ma ne ko dégg naa la, wuyu naa la. Yonent Yàlla Muusa ne ko ki dëddu àdduna moom bu la wooyee lan ngay wax? Mu ne ko dama naan ko wuyu naa la. Mu ne ko woorkat bi bu la wooyee looy wax? Mu ne dama naan ko wuyu naa la. Mu ne ko kii mooy Yàlla nag, defkatu bàkkaar bi, su la wooyee looy wax? Mu ne dama naan ko wuyu naa la, wuyu naa la, wuyu naa la. Yonent Yàlla Muusa ne ko waa lu tax ñële kenn ku nekk bi mu la wooyee benn yoon nga ko wax wuyu naa la, kii di mooy Yàlla woo la nga wax ko lu mat ñetti yoon wuyu naa la? Mu ne ko ndax kële dafa sukkandiku ci jëfam ngir wooma, te kii dafa sukkandiku ci sama yërmande ngir wooma. Man nag duma tas yaakaaru ku sukkandiku ci man, ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Képp ku wéeru ci Yàlla, Yàlla doy na la, Yàlla doy na la. Ba tax na kon nit ki nga xam ne dem na ba mooy Yàlla ba tiit dellu ci Yàlla, kooku ku Yàlla bëgg la. Waaw, ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla bëgg la, ndeysaan, ku Yàlla bëgg la. Yàlla day kontaan lool, di bég lool ci tuubug aji tuub bi, ci tuubug aji tuub ji. Yàlla da ciy bég, da ciy kontaan. Jaam bu def ay bàkkaar mooy dem bam yàgg mu ne dafay tuub dellu ci Yàlla, Yàlla da ciy bég lool, da ciy kontaan lool. Xadis ñëw na ci boo xam ne xadis bu yéeme la. Yonent bi di misaal Yàlla ni muy kontaanee ci tuubug aji tuub. Mu ne day mel ne kontaanteeg waa ja nga xam ne nii moo yoroon gawaram. Gawar mooy comme sa oto, nga yor sa oto. Bu dee ñiy war te du oto lañu yor, mooy ku yor gëlémam wala mu yor fasam. Mu ne sa oto bi réer la, wala sa gëléem gi réer la, rëcc la, wala sa fas wi rëcc la, te sa dund yëpp, sa ravitaillement yëpp mi ngi ci woon, sa lekk, sa naan yëpp a ngi ci. Nee na nga wër ko ba sonn, amatoo ci yaakaar, nga dem tëdd ci benn ron keru garab di noppalu, naan lii moom léegi amatuma ci yaakaar pour mu feeñ. Mu ne fi nga tëdd noonu rek, toog rek, fas wi ne dareet ci sa kanam, wala oto bi am ko ko dawal ba indi ko, mu ne dareet ci sa kanam, nga kontaan. Nee na nga jàpp ca laxabu fas wa, taru kontaante dal waa jooju loolu daloon ba ko gëlëmam nga réere wala fasam ba, mu kontaan ba ne Yàlla, yow Yàlla yaay sama jaam, man maay sa borom. Yenent bi ne dafa juum, yow Yàlla yaay sama jaam, man maay sa borom. Waa ja loolu yenent bi ne dafa juum ngir taru kontaante. Waaw, dafa juum ngir taru kontaante. C'est xadis bu doy waar la ndeysaan. Xadis bi nii am na kuréel bu tudd wahabiya wala salafiya. Kuréel la boo xam ne yomb na lool ci seen làmmiñ ñu ne diw yéefar la, génn na ci lislaam, ay Ibnu Arabi ak Xallaaj ak ñoo ñëpp dañ leen di jël génne leen ci lislaam, ndax dañoo fekk ci seeni téere ñu naan xaj bi mooy sama Yàlla ak nangam ak nangam ak nangam. Te yenn yu ci bari sax du dëgg de yiñ bind seen téere yi, yu ci bari dañ koo jël dëxëñ ko ci seeni téere ay noonu lislaam ngir yàq lislaam, mais ñoom waxuñu ko. Ña nga xam ne la ñu wax ne ñoo ko wax sax dëgg la, hadis bi moo leen di layal. Ndax yenent bi waa ji bi mu ñëwee gëlëmam gi feeñ, mu ne Yàlla yow yaay sama jaam. Xoolal wax jooju ni mu rëyee mbokk yi. Tey ku toogoon fii ne Yàlla yow yaay sama jaam, man maay sa borom, xoolal toj-toj bu rëy boobu nit ki wax ko. Waaye yenent bi nee na waa ji lii la wax, waaye yenent bi ne dafa juum ndax taru kontaante. Loolu leneen la, xadis boobu leneen la.
Defe naa bu ko ñooñu gone yu yaradiku yooyu di saaga kilifa lislaam yooyu ak di leen génnee ci lislaam, bu ñu jàngoon hadis bi seetantal ko, ku ñu dégg mu wax lu mel noonu dañuy seet ban situation la ko waxee woon, ñu nangul ko ne njuumte la. Waaye kenn du ñooñu boo leen xamee seen pas-pas, ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ku wax loolu bind di défendre l'islam, di jàngale julli. Ibnu Arabil Xaatimi boo demee ci Futuhatul Makkiya ci xaaj bu mujj ba, xaaj bu mujj ba nga dem liir yi fi mu jeexalee téere ba, lam fa toj ci xam-xam ak delloo nit ñi ci Yàlla, jàngal leen julli, jàngal leen woor. Loolu noonu doo ko jàng ba noppi ñu pare di la gëmloo ne waa ji yéefar la nga koy gëm loolu, mais da ngay caaxaan. Te loolu ñi koy def ñoom it ñu war a tuub lañ delloo ci Yàlla. Ñi nga xam ne tey ñi ngi ci ay groupe WhatsApp di jël ay vidéo nit di ko fa dugal naan xoolal kii kéefar gi, bokkaale Yàlla gi, bidaa gi, ku leen gën a rëy bàkkaar Yàlla sàkk ko, te yëguñ ne sax li ñuy def bàkkaar la. Ah, ndax yow nit ki demoo ba laaj ko lan la jublu ci lii mu wax, ci yenn situation la ko waxee. Jamono yi ci ginnaaw lu mel noonu am na fi benn waaju nekk di fecc ak i nit ba wax ne xaw ma Seex Tijaan Yàlla la nangam ak nangam, nit ñi di ko coow. Man ma lijjanti ba am numéro waa ji woo ko, ne balaa ma cee wax damay xam waa ji lii mu wax nii lan la ci jubloog nangam. Ma am numéro am woo ko, waa ji waatal ma ci Yàlla ne loolu kontaante gu ëpp gu leen jàppoon moo tax ñu dem ba yegg foofu, mais lu mu tuub la te moom jullit la, ku gëm Yàlla la, loolu xalaatu ko, diw du Yàlla. Wax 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 ju set wecc. Hadis bii fekk man jàng naa hadis ci saa si sama xel dem ci hadis bi, yenent bi li mu wax ne waa ji taru kontaante moo ko jàpp. Même chose la waa ji wax ne kontaante gu ëpp la ñu nekkoon, xaal jàpp leen bañ wax ko. Ki nga xam ne bi muy wax li muy wax ci ay daanu ay xaal la ko waxee, sharia da lay jox ngant, duñ gaaw génnee la ci lislaam de. Buñ la wooyee nag nga dëgër ci ne noonu lii laa gëm, diw mii mooy Yàlla na, ah su boobaa nag la àtte lislaam di taxaw ci kanam. Kon attention, nañu tuub dellu ci Yàlla ci gaaw jël nit ki rek ne yéefar la génne ko ci lislaam, ak bokkaalekatu Yàlla la, ak bidaa lay dund nangam nangam. Loolu bari na ñoo xam ne tey ñoo dàq julli, jàkka ya ñoo fay jiitu, buñ jàngee alxuraan nga daanu, weeru koor dañuy dem di naafila ji di xiyaamu layli, ah nee nañ sax dañuy yar seenum sikkim, gàttal seen tubéy ngir ne dañuy dund sunna. Waaye seen feebar bu rëy bi leen dal ba tax yu baax yooyu ñu def yëpp ñu ñàkk ko, du dara lu dul seen làmmiñ yi la ñu téyewal ci deru gor ñi kese. Diw mii yéefar la, ah bokkaalekatu Yàlla la, kuy dund bidaa la, xoolal ñii dañoo sànku, waa tasawuf yi lii laa. Loolu attention, attention, bàkkaar la, bàkkaar la, rawatina nit ku faatu ba noppi foo jullee ba sëlmal nekk ci deram, sëgg ci sa WhatsApp rek wax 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 tiit mu sone nga yónnee. Ëllëg yowmal xiyaam ñooñu nga doon jël yëpp di leen génnee ci lislaam ak di leen tooñ naan ñoo wax nangam, di leen def ay nitu bokkaalekatu Yàlla. Da ngeen taxaw ci kanamu Yàlla, da ngeen taxaw ci kanamu Yàlla, da ngeen taxaw ci kanamu Yàlla. Sunu borom tabaraka wa taala taxawal leen, taxawal ñooñu ngeen doon yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu di ko teg ci seen der, di leen génnee ci lislaam. Tallahi la tusalunna amma kuntum taftaruun. Da ngeen taxaw ci Yàlla, nar yooyu ngeen di naral nit ñooñu noonu le, Yàlla laaj leen ko. Kon yooyu nañ ko moytu. Am na ñoo xam ne nag ñoom xalaatuñ yooyu sax, ndax yooyu sax day bees ci seeni nopp buñ ko déggee, ndax loolu mosuñoo, ñoom seeni bàkkaar yi bopp da leen a doy sëkk pour ñu tuub ko dellu ci Yàlla, wala ñu nekk di lijjanti ay bu ñeneen. Waaye am na ñu may déglu ñu xam bu baax a baax a baax a baax ñan ñooy def yu mel nii ak fañ koy defee, te ngóora lañ ko def. Jàpp nañ ne toog di wax ne diw yéefar la, wala diw mi bokkaalekatu Yàlla la, wala diw mi day dund bindaa, pour ñoom loolu la ñuy défendre l'islam. Te doo leen dégg mukk ñu xas benn président àdduna yi, duñ ci wax dara. Moo lay wan ne li ñuy def du Yàlla, ah mais ay caaxaan rek la. Kon nañu tuub dellu ci Yàlla te bàyyi deru gor ñooñu ñuy saaga. Ay nit ñu jiitu woon di ay kilifay lislaam, liggéeyal Yàlla liñ leen liggéeyal ba faatu, mënoo leen a nangul dara ngir da ngeen a bokkul tariixa bu ngeen bokk. Yow daal benn salafiya nga, kële suufiya la, mënoo koo nangul dara. Yow suufiya nga, kële salafiya la, mënoo koo nangul dara. Ba kañ? Ana Yàlla, ana bëgg Yàlla? Yenn yi du Yàlla, du yenent bi, bànneexu bakkan kese la ak politique. Nañu tuub dellu ci Yàlla, nañu tuub dellu ci Yàlla, nañu tuub dellu ci Yàlla. Képp ku noonu nitu Yàlla, Yàlla nga amal affaire. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb.
Képp ku noonu sama nit, man Yàlla attaqué naa la guerre. Kilifa lislaam yooyu jiitu amul amaluñ leen lu dul rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Yàlla baal nu, baalal sunu mbokk yi nga xam ne ñoonu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Loolu kat mbokk yi lañ leen amal ameel, mais du ay saaga. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ñu tuub dellu ci Yàlla, incha Allahu taala. Ñu àndandoo déglu waxtaan woowu. Buñ ko dégloo ba noppi, luñ ci toftal ñu toftal ko ci. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, incha Allah. Dafay ñu déglu waxtaan wi, settantal ko, bàyyi xel yi ci nekk, incha Allah.
Julli ci Rasul xayri xalqi laay, yaay gën ci mbindeef, Mamadu Rasul.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nu ne, di weeru koor. Di ñaan Yàlla barke bi ci nekk ba tax Yenent bi ne shahrun mubaarakun, barke boobu Yàlla bum nu ump. Ñi nga xam ne dañuy génn ci weer wi set wecc ak bàkkaar, Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñu. Ñi Yàllay nangul seen koor, nangul leen seen naafila, nangul leen seeni sarax, jéggal leen seeni bàkkaar, Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñu. Xaaj ba koy woor déwén it, Yàlla nañ ca bokk. Di nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, waaye ci jataay bu tedd bi. Def lu baax baax na, waaye def ko ci weeru koor a gën a tee baax, ndax weer la woo xam ne naafila yi nga ciy def dooley farata lay yor. Farata yi nga ciy def ñu fulal la ko. Ni nga xamee ne boo ci tooñoon Yàlla, bàkkaar bi mooy gën a rëy nga tooñ Yàlla ci weneen weer wu dul weeru koor. Boo ci toppee Yàlla yi tamit, topp Yàlla ngay gën a rëy nga topp ko ci weneen weer wu dul weeru koor. Ba tax na def conférence baax na, woote ay waxtaanu diine baax na, defee ko ci weer wu nekk baax na, waaye defee ko ci weeru koor moo ëpp doole, ndax doole weer wi moo tax. Xam ngeen ne sunu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon la, waaye bu weeru koor dikkaan, bu tabewaan benn daf koy def ba muy 10, bu tabewaan 10 def ko ba muy 100. Abdullah ibn Abbas nee na bu Jibril dikkaan ci moom ba ñu tàmbalee nafar alxuraan, wa kaana ajwada min ar-riixil mursala, ne yenent bee doon gën a tabe ngelaw lu riddi. Ni nga xamee ne ngelaw lu riddi du bàyyi fenn lu dul dugg na fa, nee na yenent bee gën a tabe ngelaw loolu sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor teruwaan ba Jibril dikk ñu tàmbalee nafar alxuraan. Lan moo tax mu daan yokk tabeem ci weeru koor? Dooley weer wi moo tax. Kon ñu sargal leen ci, tatagal leen ci, ñaan Yàlla sunu borom ñu fekke ko at yu bare bare bari.
Nitu Yàlla yi xam doole weer wi, bu weeru koor desaan 6 mois, dañuy ñaan Yàlla wërsëgal leen ñu fekke weeru koor. 6 mois du ñaan genn ñaan ba mu daanu, lu dul ñaan nañ Yàlla mu wërsëgal leen ñu fekke weeru koor. Bu ñu wooraan ba wori 5 weer jàpp 6 weer, dañuy ñaan Yàlla mu nangu leen seen koor. Noonu lañ daan xaajee at mi. Benn xaaj bi ñu ñaan Yàlla nangu leen seen koor, beneen xaaj bi ñu ñaan Yàlla wërsëgal leen ñu fekke weeru koor. Moo tax ngay gis mag ñi ci réew mi, Cheikh Al Hadj Malick, Maam Borom Touba ak seen njaboot, ngay gis ci seen bind ñuy bind di tatagal ak di dalal, di wax bienvenue weeru koor. Buy jeex ñuy bind xasiida di ko jooy ci tàggatoo gi muy tàggatoo, ndax xam gu ñu xam doole ji nga xam ne moo nekk ci weer wi, ngëneel yi ci ne, barke yi ci ne, leer yi ci ne, tuyaaba yi ci ne, amul ci beneen weer. Moo tax Yonent bi ne ki gën a toskare, ne kooku Yàlla na toskare, mooy ku fekke weeru koor ba weeru koor jeex te defoo ci lu tax Yàlla baal la see bàkkaar. Nee na kooku Yàlla na toskare. Jibril ne amiin. Fekk day yéeg ci escalier, tànk bu mu teg ne diw mii de toskare ñeel na ko, Yàlla na torox. Jibril ne amiin. Mu tegaat beneen tànk ne diw kii de toskare ñeel na ko, Yàlla na torox. Jibril ne amiin ba muy ñetti yoon. Bi mu noppee, saxaaba yi laaj ko ne ko dañoo gis bi nga yéeg wala Jibril la doon ñaan, Yonent bi daan amiin. Jibril mooy ñaan naan kii Yàlla na toskare, Yàlla na torox. Yonent bi naan amiin, tegaat beneen tànkam ne amiin ba muy ñetti yoon. Saxaabatul kiram buñ gisaan yu mel noonu dañ ko koy laaj. Ñu laaj ko ko ne ko lan moo tax nga ne amiin ñetti yoon? Mu ne Jibril la ma dikkal bi may yéeg ci kaw minbar bi, teg sama benn tànk, mu ne diw mii fekkee ay waajuram dund ak ñoom ay at te jëfalu leen luñ ko gërëmee ba mu jëlee ca ngërmandeel Yàlla, kii daal Yàlla na torox. Dundandoog say waajur ba nu faatu te mosoo seral seen xol ba ñaanal la, mu ne kooku Yàlla na torox. Jibril, Yonent bi ne ko amiin, kooku kay toroxtaange ñeel na ko. Mu ne kii tamit dégg ñu ne sayyiduna Muhammad nga mën a wax sallallahu alayhi wa sallam, amoo benn ngànt te waxoo ko. Mu ne kii daal Yàlla na torox, ndax boo jullee ci moom Yàlla julli ci yow 10 benn yoon, nga julli ci moom 10, Yàlla julli ci yow 100. Yiw woowu nga xañ ko sa bopp, toskare ñeel la. Mu ne ko kii fekkee weeru koor dugg benn fan, ñaar, 10, 20, ba 29 wala 30 fan, te defu ci wenn yiw wuy tax Yàlla baal ko ay bàkkaaram, kii kay torox na, Yàlla na xal. Yonent bi ne amin, ñett amin yooyu la wax. Yàlla ñu si Yàlla musal ñun. Kon am nañu benn bi muy occasion, muy weeru koor, ñu profitoo ci. Yàlla ñu Yàlla nangul sunu koor. Di nuyu waa COSEC yëpp, di nuyu directeur bi, di nuyu personnel bi yëpp, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu buntu ci kër gi muy Mouhamed Silla, nga xam ne sunu wëllëre la, sunu xarit la. Yàlla dogal ñu dëkkoon benn dëkkuwaay ca Gunaas, nekk ay dëkkandoo, tabaarakallaahu, bokk daayira yi. Yàlla dogal sunu xame jaar ci sunu soppe bii di Muxtaar Jóob, nekk sunu doomu ndey. Ñu bokk dem fu nekk ci ay conférence ki daayira ki gàmmu, tabaarakallaahu. Loolu yàgg na, boobaak léegi 10 at yi teg na. Yàlla dogal looloo nas sunu kóllëre ba fii mu toll. Ñu nuyu ko, ziyaara ko, mu tegal na nuyoo bi ci personnelu kër gi yépp, ñiñ ci xam ak ñiñ ci xamul. Kenn ci kër gi sunu soppe la, muy soxna Rame Silla mi si mi toog, maa ngi koy santale Silla, te defe naa si a dàq ndax Cheikh Al Hadj Malick, bu doon Cheikh Al Hadj Malick mu mën a si neexul, waaye ñemewuma ko wax ndax saara dàq sant yépp. Ah, ñu nuyu ko, teg nuyoo bi ci loxo, mu tegal nu ko ci loxo jigéen ñëpp. Moom it sunu soppe la, nekk soppe Seyda Zeynab, daan ñu topp ci rajo Dunya lu yàgg yàgg yàgg. Looloo sabab sunu xamee. Ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko jàmm ak wér ak sutura, Yàlla defal ko ko, defal ko waa kër gi yépp. Ah, sëñ Muxtaar moo waroon a wéyal ba ci kanam, waaye Yàlla dafa dogal ñu war a dem ba yeen am beneen jataay bu mel nii buñ fa war a fekke ji. Looloo waral rek ma ñaanoon buñ ñëwee ma nekk ca ba ñu julli tàkkusaan, ko defee ñu yeewi ma, ma bàyyi leen fi, defee ñu jàppal ko idda beneen yoon, ñu fexe ba duñ ci am benn programme, ànd koog yéen ba mu jeex insha allahu taala. Waaye ñu santoon ñu bi bu nu dikkee nañu waxtaane tuub.
Ak dellu ci Yàlla. Kan fii ci mbooloo mi moo fi amul bàkkaar? Jigéen ñi am na ko fi amul bàkkaar? Ah, góor ñi wóolu ngeen seen bopp, am na kenn ko fi amul bàkkaar? Ah, yaa imaam, xëy na imaam bokk. Ah, man mi yor micro bi damaa gën a takk ñëpp, gën a bari bàkkaar. Kon nañu accepté ñun ñëpp ne ay tooñkat lañ. Tooñkat lan moo ko war mu nekk? Jéggalukat. Ku rëyu la tooñ bul rusa baal, wala ku rusu la tooñ bul rëy a baal. Yonent bi nee na doomu aadama yépp ay juumkat lañu, waaye wa xayrul xattaa'iina at-tawwaabuun. Tooñkat yi ki ci gën mooy ki dàq baal. Sunu bët yi day xool lu neexul Yàlla, sunu nopp yi day déglu lu neexul Yàlla, sunu làmmiñ yi day wax lu neexul Yàlla, sunu tànk yi day dox jëm fu neexul Yàlla, sunu loxo yi day téye lu neexul Yàlla. Yooyu wër la nag ci ay tooñ, ngay tooñ Yàlla ci say nopp, di ko tooñ ci sa bët, di ko tooñ ci sa làmmiñ, di ko tooñ ci sa tànk, di ko tooñ ci sa loxo. Moo tax nga war a dëkkee baalu Yàlla. Ñépp xam nañ ne Yonent bi du boromi bàkkaar, te nee na bis bu nekk mu jéggalu Yàlla 100 yoon, sallallahu alayhi wa sallam. Waa ku dul tilim di dëkkee sangu bay sangoo 100 paanu ndox, ki dëkkee tilim moom ñaata paana koy set? Yonent bi moom Yàlla moo ne ko say bàkkaar yépp jéggal naa la ko, li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar. Loo amoon ci njuumte baal naa la ko, yi nga defoon ak yi nga defagul. Te nee na bis bu nekk mu sangoo 100 paanu ndox. Nee na léeg-léeg sax du nekk ci suba gi noonu ma toog, waaye damay toog rek, wa innahu la yugaanu ala qalbi, day toog rek am lu ñux ñuxi sama xol, ma baalu Yàlla 100 yoon. Ki nga xam ne du tooñ Yàlla ci bëtam muy rasulullahi, ndax maa zaaxal basaru wa maa taxa, Seex Muxtaar wax na ko. Du wax ci làmmiñam naka su dul noonu, wa maa yantiqu anil hawa. Du nopp ya, du bët ya, du gémmiñ ga, du loxo ya, du tànk ya, amu ci buy tooñ Yàlla moom Yonent bi. Te nee na bis bu nekk ma wax astaghfirullah 100 yoon. Waaye yow mi dëkkee tooñ, ñaata nga ko war di wax? Koo xam ne taqul dara te bis bu nekk mu sangoo 100 paanu ndox, yow mi nga xam ne yaa nga ca botoxo ya, yaa nga ca luy tilimalaate rek, yaa nga ca, yow ñaata paana lay doy? Dafa am koo xam ne day tuub ngir bàkkaar. Yonent bi tuubuloon ngir bàkkaar, mais day tuub ngir maqaama yu yëkkati ko. Astaghfirullah Yonent bi du pour Yàlla raxasal ko ay bàkkaaram. Dafa am koo xam ne jéggaluwut Yàlla, tuubul ngir Yàlla baal ko ay bàkkaaram, mais day tuub ngir Yàlla yëkkatil ko ay maqaamaam. Yonent bi ci ñooñu la bokkoon. Kon bul dégg tuub rek nga teg ne tooñ gi ngay tooñ Yàlla rek a tax nga war a tuub. Waaye am na koo xam ne jàpp na ne amul bàkkaar sax, te boo jàppee ne amoo bàkkaar rek bàkkaar la. Jàpp ne tooñoo Yàlla rek ak tooñ Yàlla, ndax da ngay dugg su boobaa ci rek ci yëg sa bopp, te yëg sa bopp bàkkaar la. Waaye tuub ngir maqaama yu yëkkatiku bokkul ak tuub ngir bàkkaar yu set. Ki nga xam ne korite jot rek mu baaxoo naan baal leen ma, baal leen ma, Yàlla ñu Yàlla boole baal, bokkul ak ki nga xam ne daa lekk sa xaalis ba noppi ñëw naan la baal ma àq. Ñaari balu àq yi du benn xam. Te tuub da ngay def li la war ba noppi li nga tële nga tuub ko, waaye doo dëkkee tooñ Yàlla ba noppi dëkkee tuub. Wax naa ko ci semaine bi ci thème bu mel nii, ma ne astaghfirullah ni mu mel daa mel ne raxasu. Fekk ma nettali waxu Rabiat al Adawi ji mu wax ne istigfaaruna yaxtaaju ila istigfaar. Sunu astaghfirullah yi nuy wax day baaxaat ñu jéggaluwaat Yàlla ci jéggalu Yàlla gi ñuy jéggalu Yàlla, maanaam ñuy wax astaghfirullah ngir astaghfirullah yi nuy wax. Xam nga loolu yéeme na, di wax astaghfirullah ngir astaghfirullah yi nuy wax. Loolu mooy lan?
Mooy astaghfirullah ba noppi fas yéene woo dañ ci mooy Yàlla. Sa astaghfirullah googu war nga koo waxalaat astaghfirullah. Mooy booy tuub da ngay fas yéene bàyyi bàkkaar. Danañ ci ñëw léegi lan mooy sarta tuub. Waaye astaghfirullah ni mu mel mooy nga bàyyi lu bon li, mooy nga doon lekk ba mu yàgg nga seppi sa loxo ci ndab li ba noppi tiim raxasu mi di raxasu, loolu mooy astaghfirullah. Léegi booy raxasu ba noppi jëlaat sa loxo dugalaat ci ndab li yi génnewaat raxasuwaat, bu yàggee luy xew? Raxasu mi lu ci am? Ah, dootu la setalati.
Dootu mën a setal.
Kon da ngay seppi sa loxo ci ndab li, mar sa loxo, raxasu, fomp, fas yéene doo jëlaat sa loxo dugalaat ko ci ndab li di ko dugalaat ci raxasu mi. Moom la Yenent bi ne ki nuur ci bàkkaar sax a jéggalu Yàlla daa mel ne kuy ñaawal Yàlla. Nuur ci bàkkaar, fas yéene woo dañ ci lu bon lii nga xam ne dégg nga waaraatekat yi ba tàyyi ñu ne la baaxul, nga lànk ne doo ko ba. Waaye foo toll naan Yàlla baal ma, astaghfirullah, Yàlla bari na yërmande, comme sénégalais yi, comme naan jus lañ def, Yàlla bari na yërmande. Waaw, comme jus d'orange lañ ko def. Yàlla de ku bari yërmande la, ñëpp lay yërëm. Te Yàlla nee na dëgg la de, wax ngeen dëgg nag, waaye ñi may yërëm mooy ñi rafetal. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Yërmande Yàlla ñim jege mooy ñiy rafetal, mais du ñuy ñaawal. Su ma ñëwee fekk xamay toog Mouhamed Silla, ma won ko jàll, ne ko pardon, baal ma, wala ma joggi ko sax moo gën a simple, ma joggi ko ne ko baal ma, gisuma la woon. Mu ne waa d'accord, demal. Ma demaat retourné waat joggiwaat ko, mu ne ma nikk téye, ma ne ko baal ma, xooluma la woon. Mu ne ma waa demal. Ma ñëwaat troisième fois joggiwaat ko, mu jug taxaw téye ma, ne ma doo xool fi ngay jaar. Ma ne ko baal ma rek, romb ko dem. Bu may ñëwaat mi ngi may bàyyi xel, bu ma koy jéggiwaat am na luy xew. Ah, su ma koy jéggiwaat, boo sàgganu dëkk boobu nekk ginnaaw altine dal ci sama kaw. Ban dëkk laati? Waaw, mooy dëkk bi ne ginnaaw altine, booy sàggan dana dal ci sama kaw. Yàlla it kenn du ko kókkali, mooy baal ma baal ma dëkkee tooñ, déedéet. Da ngay xam ne tooñ nga teyoo ko, nga tuub baalu ko, mu kontaan ci yow. Waaye bul tooñ di baalu, tooñ di baalu, tooñ di baalu. Bu mënta ñàkk bu mu doon loo tey. Boo déggee ñu naan Yàlla bu dul woon ak liñ koy tooñ di ko baalu danañu fi jëlee indi ñeneen ñu koy tooñ di leen baalu, nekkul nga tey ko di tooñ. Mais xam nga léeg-léeg nga lekk lu xaraam te yëgoo ko, bàyyiwoo xel ne lu xaraam la. Léeg-léeg nga xool lum la tere te bàyyiwoo ci xel. Rëcc-rëcc yooyu lañu wax. Waaye yaa ngi sëgg ci butéel bi, Yàlla ne la yàbbil butéel bi, nga lànk ne doo yàbbi butéel bi, sax naan Yàlla baal ma ak dana ma comprendre. Balaa laa comprendre nga yàbbi butéel bi. Ndox mu forox mi ngay jëfandikoo te Yàlla day tere naan ndox mu forox mi. Arrêtel ndox mu forox mi soog di baalu Yàlla. Tuub doo tuub ba noppi naan naa bàyyi ba ca kanam. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala, wala doo tuub, doo tuub, doo tuub naan naa bàyyi ba ci kanam soog di tuub. Doo bëgg a tuub kon naan naa bàyyi ba ci kanam soog di tuub. Tuub moom amul waaj. Bi nga xamee ne lii baaxul rek nga koy bàyyi. Moo tax Yàlla wax ci suuratu Nuur ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Tuub leen dellu ci Yàlla. Yéen ñi gëm Yàlla, wóor na ne bu ngeen tuubee dellu ci Yàlla da ngeen texe. Kon Yàlla appel la def ne kaay leen baalu ma. Xam nga kii bëggul am ak kenn problème. Kaay leen baalu ma balaa ngeen a faatu. Wa tuubu, tuub leen ilallahi jëm ci Yàlla. Ñan la wax? Ayyuhal muminuun, yéen ñi gëm Yàlla, gëm rasulullahi, su ngeen ma tooñee kaay leen tuub, kaay leen baalu ma baalu leen. Appel boobu rëy na, sunu borom def ko subhaanahu wa taala. Bëggu la mbugal benn jaamam ëllëg, moo tax mu ne gaaw leen ñëw tuub, su ngeen tuubee ma baal leen. Boo demee ci benn tafsiru alquran bu tudd Adwaawul Bayaan fi idaahi alqurani bil quran, Muhammadul Amin ibnu Muhammadul Muxtaar Ashinqiti taalif ko. Mi ngi wax ne sunu borom subhaanahu wa taala lama amara allahu taala bi hadihi al aadaabi almadkurati fi al ayati almutaqaddima wa kaana taqsiru fi imtisaali tilka al awamiri qad yaxsulu ilmu xalqihi maa yatadaarakuuna bihi maa waqaa minhum min altaqsiri fi imtisaali al awamiri fi imtisaali al amri wa ijtinaabi nahyi wa bayana lahum anna dalika innama yakunu bi tawba wa hiya arrujuu an danbi Wal inaabatu ila llahi bil istigfaari minhu wa hiya salaasatu arkaanin. Yàlla bi muy laata wax tuub leen dellu ci Yàlla, dafa am yu bari yu mu cité. Daf ne yéen góor ñi, seen bët yi na ngeen ko sajj, seen xef yi, bu ngeen xoolee lu daganul, wàcce leen ridoy bët yi. Seen tuba yi na ngeen ko takk ba mu dëgër, jigéen ju dul ju alxayri dox seen diggante bu mu xam lu ngeen woddoo. Soog di ñëw ci jigéen ñi, foofu la pareek góor ñi. Recommandation bu ndaw la def ci góor ñi: sajj leen seen xef, takk leen seen tubay, zalika azka, mooy tax ngeen sell. Ñëw ci jigéen ñi ne leen sajj leen seen xef, takk leen seeni sër, ba góor gu dul alxayri, gu alxayri dox seen diggante bu mu xam lu ngeen woddoo. Waaye bu leen ca yema, mais bu leen wane seen taar. Wala yubdina zinatahunna. Taar bi leen Yàlla dénk, dencal leen ko seen jëkkër. Bu ngeen dee génn di liggéey wala ngeen di doxi soxla, lu dul seen kanam ak seen loxo bu mu feeñ, muur leen seen yaram. La ca war a feeñ dong na feeñ, muy kanam ak loxo. Suuratu Nuur ne seen taar lenn am na lenn ci taar lu mu leen may, lu ñu leen may ñii gis ko. Seen jëkkër amul interdit ci seen taar, amu ca sens interdit. Léppi taar borom kër mën na koo gis. Nee na yow jigéen, li tàmbalee sa jimbax ba ci sa óom, nëbbu ko ñëpp, waaye sa bopp neen, say tànk tàmbalee ci óom ya jëm suuf, ci biir kër gi sa papa mën na koo gis, sa mag ju góor, sa rakk ju góor, sa doom, ñoo ñëpp mën nañ koo gis. Mu dem ba ci biir ne booy dox, yow jigéen, takk loo xam ne taaru biir la. Nee na bul dox dox boo xam ne dafa yëngatu ba góor di ko dégg. Wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Booy dox, takk taar bu nëbb. Du xam ngeen taar bu nëbb de, jarul détail. Kon ñu jàll. Yàlla nee na booy dox, yow jigéen, takk taar bu nëbbu, bul rëngëñ rëngëñ ji say tànk ba góor di ko dégg. Bàkkaar la. Léegi nag waxuma la dox muy feeñ, waaye léegi jigéen ñi ci télé yi lañ koy wane, ci clip bi, wal iyaadu billah. Moo tax safatul góor ñu bari, ndax télé boo jàpp gis ñu koy wane. Te loolu jigéen ñi xeex droit de l'homme ñoo waroon taxaw xeex ko kat. Jigéen ñi xeex seen droit ñoo waroon taxaw xeex ko, ne li ñuy bëggalee sunuy boromi kër du ñu nangu ngeen koy wane ci télé yi. Sunu borom ne wa tuubu ilallahi jamian. Yii nga xam ne mën na leen a gaar ci ay bàkkaar, léegi nag moo tax mu def appel. Yow mi nga xam ne mos ngaa def lu neexul Yàlla ci lim la tere woon, léegi kaay nag, Yàlla ubbil na la bunt. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminun laallakum tuflihun. Waaw. Mu ne kon Yàlla bi mu xamee ne digle na li mu digle, xam ne gàttañlu mën na am ci ndigle yooyu sunu borom subhaanahu wa taala digle, Yàlla ne leen may na leen chance pour ngeen mën a dabaatal. Bismillah. Ñu ngi leen di ziar. Bismillah, bismillah, ñu ngi ziar. Bismillah. Yàlla xam na ay jaamam ne mën nañoo toggoo ay rëcc-rëcc ci jëfee lum leen tere. Moo tax mu ne leen may naa leen chance pour ngeen dabaatal ko, ma baal leen. Li ma leen digaloon pour ngeen war ko def, defu leen ko. May naa leen chance ngeen dabaatal ko ci tuub. Li ma leen tere woon ne bu leen ko def, ngeen def ko, may naa leen chance ngeen dabaatal ko ci tuub. Nee na bunt bi tëjuma ko, su ngeen tuubee rek ma nangul leen. Moo tax mu ne innama yakunu bi tawba. Li la Yàlla tere woon, def gi nga ko def, lii tax mu baal la ko ci tuub lay amee. Ñu ne ko lan mooy tuub? Muhammad ibnu Muxtaar Ash-Shinqiti mu ne tuub wa hiya arrujuu ani danbi wal inaabatu ila llahi bil istigfaari minhu. Mooy bàkkaar bi nga nekkoon nga reculer, bàyyi bàkkaar bi nga doon def ak dellu ci Yàlla ci baalu ko toggoo gi nga doon toggoo ñaawteef bi. Mu ne tuub ñett ponk la am. Al awalu al iqlaawu ani danbi in kaana mutalabbisan bi. Bu njëkk bi mooy
Boo ne damaa bëgg a tuub, mooy nga buddeeku jógee ko ci bàkkaar bi nga doon toggoo, bu fekkee yaa ngi doon def bàkkaar. Première sart tuub mooy nga bàyyi li nga doon def. Ki nga naan baal ma te fekk da nga jël alalam, dëkkee woon ko jël, nga bàyyi jël alalam soog di ko baalu la nga doon jël alalam, nga dabaatal fay ko alalam. Al iqlaa. Yi Yàlla xaraamal nga ko doon toggoo benn, moo xam fen la wala jëw la wala njaaloo la wala sàngara la wala riba la, lu mu ci mën ci doon, boo tuubee da nga koy bàyyi. Moom laa leen junj léegi ci ginnaaw. Soo amee stock ci sa frigo, stock boo xam ne butéel yi ca nekk Yàlla dafa xaraamal ab jullit pour mu naan ko, nga bëgg a tuub, doo dem ne naa jeexal butéel yi, da ngay dem tuur butéel yëpp soog di tuub. Waaye tuub amul naan naa bàyyi ba stock bi jeex ak létt yi ma léttu woon ñu ne baaxul, naa bàyyi ba mu ràpp ma soog di fireeku. Amul ci tuub. Ba nga déggee ne baaxul rek ngay dem fireeku. Pere bi nga defoon tamit te ñu waxoon la ne waroo koo def, yëgoo woon ne waroo koo def, nga def pere bi, Yàlla ne baal naa la ko bu fekkee ne da nga ko fay te doo ci dellooti. Reb waaw, pere banque yi. Ndaw si nee na mu ndax dafa xaraam. Ajaa daa xaraam. Pere yi ci banque yi daa xaraam. Banque yi nan la ñuy joxe pere? Korite gaa ngi jublu si. Zéro virgule nangam pour cent, cinq virgule nangam pour cent. Taux d'intérêt bi ñu ne la garaawul ci ñoom, diisul, waaye ak a diis fa Yàlla. Bépp alal juñ la lebal mu tudd xaalis, ñu lebal la 1 million ne la teg fayal 1 million 100 mille, 100 000 yooyu mooy riba ci yéen ñaar ñëpp. Foofu tamit njuumte lay doon. Léeg-léeg ñu ne noo banque bi rek mooy yenu bàkkaar bi, te yeneen bi ne waxuma sax banque bi de, mais yow miy liggéeyee ci banque bi sax di bind, yow yaa seede ne lebal nañ waa ji riba rek, yow bokk nga ci riba bi. Abdullah ibn Mas'ud dana Yàlla rëbb na riba, rëbb ki koy lekk, rëbb ki koy bind, rëbb témoin bi. Nee na bàkkaar bi gën a woyof ci bàkkaaru riba mi ngi mel ne góor séq ak waajuram. Nee na mooy bàkkaar bi ci gën a sedd, waxul bi ci gën a kawe. Alxuraan ba alxuraan jeex, kenn la Yàlla attaqué guerre, mooy kuy lekk intérêt bancaire yi. Ah waaw, def naa prêt pour tabax sama immeuble ba. Ah attention de, prêt bi ñaata la? Ñu ne la lebal nañ la 50 millions, mais léegi 60 millions ngay fay wala 55 millions. Nga ne noo garaawul, après mën naa koo lijjanti. Ak a garaaw 5 millions yooyu, boo xamoon bàkkaar ba na mu toll ci Yàlla, da nga daw. Alxuraan laa wax de, Baqara wala Fatiha ba minal jinnati wa naasi, kenn dong la Yàlla ne maag yenent bi bu ñu bàyyiwul li ñuy def danaa leen attaqué guerre, mooy kuy lekk riba. Alladina yakuluuna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almassi, dalika bi annahum qaalu innama albayu mithlu riba wa axalla allahu albay'a wa xarrama riba, fa man jaahu mawidatun min rabbihi fantaha fa lahu ma salaf. Gis nga, Yàlla ubbil na portu ribakat bi pour ne ko dellu sil ma baal la. Dana ñi nga xam ne ñooy lekk riba, bu ñu dekkee ci bàmmeel dañuy mel ne kuy daanu ay rab. Waaw, dañuy mel ne kuy daanu ay gàngiri. Illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas. Yàlla mu ne mais mel ne dañ ne ko Yàlla lu tax ñu mel ne kuy daanuy gàngiri? Mu ne riba, riba bi ñu doon lekk. Dañ leen doon wax naan bàyyi leen riba, ñu naan non non non, defal ndànk. Rib ñuy jël seen xel di ko jëfandikoo, ndax dañ naan non, innamal bay'u mislu riba, njaay comme riba rek kay. Njaay da ngay jëndee portable bi 100 000, jaayee ko 125 000. Riba yi da ngay leble 100 000, fayee ko 125 000. Yàlla ne déedéet, wa ahalla llaahu al bay'a, maa daganal njaay, ndax ki dem Dubaay jënd portable am 100 000 francs, du ma ko xañ bénéfice am, ndax dafa jënd billet daj coono, kon lu mu ca teg dagan na ñeel ko. Mais lan mooy riba? Mooy nga ñëw jël 100 000, 125 000 ne moom laa koy jaayee, am ku ñëw ne bëgguma, nga ne ko jëlal, bu weer dee nga teg ci yeneen 25 000, mooy 150 000. Maanaam leble, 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 l'islam daf ko tëral, tëralu ko pour commerce, bokk la commerce. Leble pour dimbale la. Maanaam dafa am koo xam ne mënul, ñu bëgg ñu accompagner ko ba mu mënal boppam, moo tax ñu ne lebleel.
Ki nga xam ne bu amoon lu ko gënal du ñëw di leb, mais day ñëw jëlal boppam dem tabax, wala mu jëlal boppam def dem def la muy def. Sunu borom nag ne faman jaahu, képp koo xam ne dikkal na ko mawizatun ak waar, min rabbihi, bàyyeekoo ci boromam, ñu ne ko riba baaxul, fantaha, mu arrêté. Arrêté gi mooy lan? Prêt bi nga jëloon da nga koy fay. Doo dégg ñu ne la baaxul rek ba tax nga ne noo gannaaw baaxul, man li ma leboon banque bi dootuma ko fayati. Da ngay fay banque bi li nga ko leboon. Mais fantaha, nga arrêté, dootoo jëlati beneen prêt, beneen prêt. Sunu borom nee na fa lahu ma salaf, li jiitu woon yëpp baal naa la ko. Waaye ay wa man aada, ku dofaat ba delluwaat jëlaat beneen prêt, nee na safaraa ngi lay xaar. Waxu Yàlla la de. Beneen bi mu ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Bépp alal ju riba di dugg, damay xëy rek yàq alal ji. Bëri na société bu daanu, bëri na usine bu daanu, bëri na entreprise bu ñaan am na fay te riba fa jaar. Bëri na commerçant bu daanu, riba ko daaneel. Ndax Yàlla mu ne dafa mel ne benn pombiteer bu nëb bu dugg ci biir saako, lu mu ca fekk dana ko yàq. Noonu la riba mel. Mu ne ku bëgg alal di barkeel, dee ca génnee azaka, mooy barkeel alal. Waaye li koy yàq mooy riba. Leer na wala leeragul? Ñu bàyyi ci xel kon. Kon sart bi njëkk ci tuub mooy al iqlaa, mooy bàyyi bu deeku. Ñaareel bi mooy an nadamu ala ma waqaa minhu min al maasiya, mooy ngay rëccu li nga toggoo woon ci ay mooy Yàlla, nga rëccu ko. Ñetteel bi an niyatu allaa yahuda ila danbi abadan, mooy nga yéene ne dootoo dellooti mukk ca bàkkaar ba. Moom la borom Laxdari yu di wax, téere bi ñuy njëkk a jàng ci daara ji: wa surutu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu allaa yahuda ila danbin fi ma baqiya min umuri wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Loolooy sart tuub. Bi ci njëkk mooy réccu li nga doon toggoo bàkkaar bi, te moo ci ëpp doole réccu. Comme li Yonent bi ne an nadamu tawba, réccu mooy tuub. Comme li mu wax ne al ajju xarafa, al xajju arafa, aj Màkka arafa ci ëpp doole, taxawaayu arafa. Tuub tamit ponk bi ci ëpp doole mooy réccu. Su démb doon tey du ma def lii. Tooñ naa Yàlla tooñ goo xam ne démb bu doon tey duma ko ko tooñ, maa ngi réccu li ma ko koy tooñee. Loolu mooy réccu. Ñaareel bi mooy lan? Fas yéene dootoo ci dellooti. Ñetteel bi mooy lan? Nga bàyyi la nga doon toggoo ca saasa. Loolu mooy ñett sart yi nga xam ne mooy dajee ci tuub ngir sa tuub mën a wér. Mu ne Yàlla li mu wax ne wa tuubu ila llahi jamian, tuub leen jëm ci Yàlla yéen ñépp. Mu ne adaahiru annahu lil wujub, mu ne li muy wane ci li feeñ mooy tuub farata la, kon dafa war. Maanaam soppuñu pour nga tuub, mais ndekete tuub farata la. Booy toggoo bàkkaar nga tuub ko farata la. Fa tawbatu waajibatun ala kulli mukallafin, tuub farata la ci képp ku majeur. Gis nga Laxdari bi mu lay jàngal tuub fi mu ko dugal, dafa ñëw wa yajibu, wa yajibu alayhi, wa yajibu dana war alayhi ci kan? Mukallaf. Damir ja ci mukallaf lay dellu. War na ci mukallaf bi mu tuub dellu ci Yàlla. Kon ki nga xam ne mi ngi nekk topp atu ndawam di toggoo loo xam ne ni neexul sunu borom subhaanahu wa taala, dem ba mu yàgg xelam dellu si mu majeur, léegi nag farata la nag pour mu bàyyi lam doon def ci ñaawteef te dellu ci Yàlla. Te kan mooy ki majeur? Tubaab bi 18 ans rek lay wax, mais mën na fa bañ a yegg nga majeur. Nit mën na am 15 ans rek majeur ci l'islam. Waaw, nit mën na am 15 ans majeur ci l'islam. 15 ans nit mën na fa yegg majeur. Wa kullu taklifin bi shartil aqli la Ibnu Ashir wax, maa al buluugi bi dammin aw xamli aw bi maniyin aw bi inbaati shaar aw bi thamaani ashratin xawlan dahar. Nee na yii benn boo ci gis majeur nga. Premièrement, balaa ñoo mën a seet ndax majeur nga am majeur woo, da ngay am xel. Ki Yàlla rocci xelam bu amee 100 ans majeuragul ci lislaam. Ki Yàlla rocci xelam 100 ans majeuragul, julli waru ko, woor waru ko, dara ci yooyu waru. Ñaareel bi mooy tëdd guddi gént. Gént jotee diggante góor ak jigéen, ku ko def yeewu am loo gis lu génn ci yow, majeur nga ci lislaam. Jàppal ne woor war na la, julli war na la, lépp lu Yàlla santaane war na la. Jigéen waxtu wu tàmbalee gis mbaax majeur na, donte 13 ans la am, majeur na ci lislaam. Li war ñépp ko war.
Heure bu nit yeewoo gis ci yaramam kawar gum judduwaalewul, majeur na. Bu yii yëpp feeñul nag la ñuy seet 18 ans yi. Léegi ku dem ba yegg foofu ne lan moo war nga beesalaat sa tuub sa digganteeg sa boroom, mel ne yaa ngi adhéré ci daayira lislaam. Loo doon toggoo ci ñaawteef nga tuub ko. Waaye Sénégal ñu bari dañoo yaakaar ne balaa ñoo tuub war a am 50 ans wala ñu retraité soog di tuub. Troisième âge daal ngay dugg soog di tuub. Waaw, léegi daal xotti nga yére bu jot, léegi jàkka ja, ndax nee nga da ngaa jege sa bàmmeel. Moo ne bi nga amee 30 ans jege nga sa bàmmeel de, da nga cee duggul rek. Armeel ya at yu nekk nga fa, armeel ya at yu nekk nga fa. Bi nga majeure rek la war nga tuub dellu ci Yàlla. Waaye naa bàyyi ba jóge Màkka soog di tuub. Am na nitu Yàlla bu ko wax ne tuub tarku taswif mooy bàyyi niig niigal, mooy naa xaar, naa xaar, naa xaar. Mu ne tuub mooy nga bàyyi niig niigal. Mooy doone naa bàyyi ba aji Màkka soog di bàyyi xeesal. Da nga koy bàyyi bi nga ajeegul Màkka, xam ne Yàllaa ko bañ, nga bàyyi ko. Dem soirée doone naa bàyyi ba jóge Màkka dootuma demati soirée, déedéet. Bi nga dégloo waare bañ na la dem soirée baaxul, ngay bàyyi soirée à cause que déglu waare. Sénégal nag dañuy déglu waare dem soirée. Déglu waare dem soirée. Alaaji diw, alaaji diw ñëw ca Yuusu Nduur ma, ajaa diw ca Yuusu Nduur ma. Xoolal rek ndeysaan, seytaane xam ngeen tënk nañ ko ci koor gi, tënk nañ seytaane ni. Sénégal nag dañ naan non, mais dañ naan tënk nañ seytaane, mais seytaane bu koor gi dikkee ay xuloo xe. Xam nga lan lañ tënkul? Bakkan. Te seytaane copain bakkan la. Yii xew ngeen koy dégg yëpp bakkan la, du seytaane. Koor gi lépp loo dégg muy ay coow ak nangam, bakkan la, du seytaane. Te seytaane ak bakkan ay xarit lañ, nii lañ def, ñooy ànd. Léegi bu koor gi jeexee, bakkan day rendre compte seytaane yi xewoon, mais yëgu ci dara. Lu way toggoo ci koor gi lu neexul Yàlla rek bakkan la. Seytaane moom tënk nañ ko, moom mi ngi prison. Durant koor gi ñu ngi ko en prison, moom du génn. Mais bakkan nag moom mi ngi fi. Bakkan nag day jéem a def, day jéem a marqué empreinte am moom it pour yëngal, wane boppam. Kañ la ñuy tinki seytaane? Bu ñu taafeet weer wi feeñ na, mu ñëw na fekk boobu kaso ba entraîné na ba am doole. Moo tax bisu korite lay fexee yulli lépp lu ñu amoon ci koor gi ci 25 jours yi, mooy woote soirée bisu korite. Woorkat yi dem fees soirée ba, dajale. Booy ñëw da ngay jël sa benn camion duy ci 30 saaku wala 29 saaku yu fees dell ak tuyaaba, nga indi ko ci soirée bi. Iblis ne la duggal, nga dugg, mu ne la tekkil yépp, nga tekki, muy fecci fecc feccil la lay wax, mooy feccal, nga fecc fecc. Boo feccee tëb tëbaat yulli yépp, génn ak say saako yu vide, bokk dem ñibbi. Mu ne la ba déwén ak jàmm. Waaw, ba déwén ak jàmm. Cheikh Al Hadj Malick nee na ci xutbaam ba, ci xutba korite ba, ne liy wane ne sa koor nangu na, Cheikh Al Hadj Malick mu ne mooy ñu wari nga dellu ci topp Yàlla. Waaye képp koo xam ne gis na ne wari nañ rek mu dellu di mooy Yàlla, loolu signe fort la buy wane ne kooram nangu. Waaye Cheikh Al Hadj Malick mu ne bokk na ci màndargay koor gu nangu mooy bi ñu waree rek ngay dellu ci Yàlla. La nga doon def ci ay tuyaaba nga góorgóorlu ci jéem ko yokk, wala boo ko yokkul it nga bañ a dellu ci ay mooy Yàlla. Kon ñu bàyyi ci xel. Mu ne wa man taaba ila llahi kama amarahu llahu naala alfalaaxa bi maaniyatayhi bi maana yayhi fa innahu yafuudu bilmatlubi al aadam wa huwa aljanna wa rida llahi taala. Wa kadalika yanaalu albaqaa al abadiya fi nnaimi wa surur. Wa ma tadammanathu hadihi al aya alkarima min amrihi jalla wa ala li jamii almuslimin. Mu ne képp ku tuub comme ni ko Yàlla diglee, da nga am kontante, mooy nga am aljana ëllëg yawmal xiyaam ak ngërmande Yàlla. Kuy tuub di dellu ci Yàlla tamit, Yàlla day yokk say xéewal. Astaghfirullah gi ngay wax day yokki xéewal. Yàlla wax na ci suuratu Nuux ne istaghfiru rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Astaghfirullah day saafara ñett jàngoro ci jàngoroy bàkkaar. Bàkkaar dana waral nit ñàkk njaboot. Bàkkaar dana waral nit ñàkk njaboot. Bëgg ay doom doo ko am, bàkkaar dana ko waral. Moo tax ku mu gaar nga dem ci docteur yi ba tàyyi, dem ci sëriñ si ba tàyyi, gis ne sa aajo fajoogul, amagoo doom, tuubal dellu ci Yàlla, bari say astaghfirullah. Suñ borom nee na boo ko defee, wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Bàkkaar yi bari dana waral taw bu yéex. Baykat yi bay ji ba seen yaakaar tas ta ndox du wàcc, bàkkaar yu bari dana ko waral. Bàkkaar yu bari dana waral ñàkk. Banque, loo yor du toog ci sa loxo, sa alal di yàqu benn benn, bàkkaar yu bari dana ko waral. Boo tuubee dellu ci Yàlla, bu say bàkkaar setee, njaboot yomb la, alal yomb la, asamaan si Yàlla wàccee ndox mu taw, xéewal yi bari, baawaan saawaan. Ni nga xamee ne boo bindee dara ci tableau, jël éponge tooyal ko, fomp mu set, noonu la tuub di def ay bàkkaar, noonu la koy setale. Wa yamxu sayyi'aat, day far ay bàkkaar ba mu set moom tuub. Tuub gu sell ci ngay jëlee nag yiw wi ñu wax ak ngëneel yi ñu wax mu nekk ci tuub, mais du tuubantu. Ak tawbatu nasuux ngay jëlee yiw ak ngëneel yi nekk ci tuub. Hiya tawbatu saadiqa, mooy tuub gu dëggu, mooy tuub gu sell. Wa xaasiluha an yatiya bi arkaaniha thalaasa ala wajhi saxiix, ala alwajhi saxiix. Mu ne tuub gu sell yaa ngi ko mën a amee ci ñett ponk yi ñu la waxoon nga respecté ko: bàyyi bàkkaar bi, fas yéene dootoo ci dellooti ak réccu li nga ko doon def. Mu ne boo tuubee tuub gu sell, dootoo dellooti ci bàkkaar bi nga xam ne moom nga tàbbi woon. Kenn du tuub ba noppi di wéy di def ay ñaawteef. Tuub moom bu sellee, da ngay dëkkee réccu ba ba ngay faatu, waaye doo fas yéene mukk dellooti ci bàkkaar. Waaye naa dem tey rek bokkul ci tuub. Tuub nga dem dansin ba, te xam ngeen ne dansin yi jinne ya fay fees dell. Boîte de nuit du ñàkk ñuy topp sama émission ci Seneweb fan yi, seytaane ak i pexeem moom laa jël. Daaw jëloon naa ko matu, ren moom laay wéyal. Maa ngi war a toll ay neuf parties ren. Daaw demoon nañ ba ay 27 parties. Thème bi maa ngi ko jataayu Ramadan, seytaane ak i pexeem. Buy jeex dafa am benn jinne ju tudd Moustapha Kanjour ju feeñu woon jenn waay ju tudd Mouhamad Insa Daoud, ñuy waxtaan, mu koy poser question comme journaliste, pare bind ko téere, tuddee ko Alxiwaaru suxufi ma al jinnil muslim Moustapha Kanjour. Moustapha Kanjour dane ko: gis nga dansin yi, ay junni junni jinne fay nekk ak bistro yi. Mu ne ko ndax jinne dafa bëgg musique. Mu ne ko gis nga boo duggoon ci dansin yi ba Yàlla may la nga leen di gis, bu musique bi tàkkee, mu ne jinne yi dañuy fecc bay bëgg a naaw. Mu ne dañuy fecc anam goo xam ne daf lay ëlëm. Mu ne ko anam googu nag la ñuy roof nit ñi, nga gis koo xam ne day fecc ba xaawee ko, dootu ko tayati, ndax jinne yi ñooy participer di ko yëngal. Mu ne ko lii di musique, lii di sàngara, xet gi dafa neex jinne yi. Maanaam bu waxee jinne yi foofu nag, pas jinne yi gëm Yàlla. Buñ tuddee jinne rek te toftaluñ ci dara, da ngay jàpp ne jinne comme ñu ne nit rek. Mais buñ ñu ne seytaane mooy jinne yu bon yi. Wax na ca yu doya doy waar. Démb ci guddi rek ñi ngi tolloon bi mu koy laaj jinne yeeg ni ñuy ëmbeeg ni ñuy wasineeg yu mel noonu. Mu ne ko comme nit ñi rek. Waaye jinne li gën a néew li muy am doom, sept doom lay doon. Sept doom mooy li gën a néew ci li muy am. Ëmbam 15 mois lay durer, bokkul ak bu nit. Mu ne ko boo amee seex nag mooy mu am 15 doom, 12 doom. Mooy ñu ne léegi seex na, comme ci nit li ñaan nit seex na, 12 doom jinne. Mu ne liiru jinne nag mën naa juddu toog ay weer yu baree bari, du yëngatu, du def dara, day nelaw rek, nàmp nelaw, loolu lay def. Du ñàkk bu ngeen féexee ngeen topp ko ci net bi. Wax na ci yu baree baree bari ba wax Iblis ndeysaan na muy mel mook njabootam. Ndeke ne Iblis daa am paleem, am ay ministre am, Am ay soldaaram. Subhaana dil mulki azimi daayim. Yow xanaa ngay topp jotaay bi. Yaa ngi commentaire. Pour wan la rek seytaane du bàyyi kenn. Waaw, du bàyyi kenn. Pour nga mën a tuub tuub gu sell sax day lànk, day taxaw opposé wu. Ba heure boo tuubee mu fexe ba delloo si waat la ci. Mooy léegi da ngay xëy gis koo xam ne yu bon yu bari bàyyi na ko, waaye day xëy ba mu yàgg rek mel ni dañoo rocciwaat ci moom mbaax, mu nekkaat ca rek, mu nekkaat ca. Te Iblis dafa doy waar, maanaam da lay gëmloo tout le temps ne sa dund gi des na, man nga mooy Yàlla ba ci kanam, après nga tuub pour Yàlla baal, Yàlla baal, te fekk amul. Am na ku ñëw fekk ko muy nelaw, mu bëggoon ko yàqal, jaamukatu Yàlla la, fekk ko mu tëdd nii di nelaw, miir bi mu tëdd ci wetu miir bi, ci keru miir gi, miir bi di bëgg a daanu, mu ñëw ne ko pëkk pëkk, waa ji ne xefet, mu ne ko jugal, miir baa ngi daanu, mu jug daw, miir bi ne këndëng daanu. Iblis ne ko ndax xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man maay seytaane. Li tax ma yëkkati la, damaa xam ne bu miir bi daanoo sa kaw nga dem àjjana, te bëgguma nga dem, moo tax ma yëkkati la. Keneen mu jël ko doon bëreeg moom, fekk waa ji da doon def heure bu yeewoo, fekk Iblis am lu mu ko tegal ci ron ngegenaayam. Fekk dafa am garab goo xam ne da doon jaamu lu dul Yàlla. Nit ñi ñëw di sujootal garab gi, mu gàddu sémmiñam dem na da koy gor, Iblis dogaale ko ne ko foo jëm? Mu ne ko garab gi la laa bëgg a gor yi. Mu ne ko non non, jaru ko, bàyyi ko fi, man warul naa la dépense, heure boo xëyee ma jox la ko. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko waaw, te nga bàyyi fi garab gi, jotewul ak yow dara. Mu ne ko kon baax na, man amul ma benn intérêt sax ci gor ko. Mu dem heure bu yeewoo Iblis jox ko dépense am. Mu dem quelques jours ñëw fa ko Iblis daan tegal dépense bi fekk ko, mu gàdduwaat sémmiñ ma dem na day gori garab. Iblis dogaale ko ne ko boo koy laal ma rey. Bu njëkk yaa ma ëppoon doole ndax pas-pas moo la yóbbu woon, te tey nag li ma la joxul xaalis moo tax nga bëgg a gori garab, soo ko laalee danañ ko jëflante. Waa ji di dëgër bopp, Iblis yanu ko ba ci kaw rek mu bécc teg ci suuf, génne paaka ba koo rendi ne ko ah, naa la fi bàyyi sax, ndax li la dese ci dund dafa bari, yow war ngaa dundaal ay 80 ans ci kanam, naa la fi bàyyi ba sa dund gi waaj a jeex ma ñëw éliminer la. Fekk dafa bëgg a yàqal waa ji, waa ji 3 jours a ko dese pour mu faatu. Waa ji ne génn, Iblis moom mu ne ko 80 ans, ah kon kay sëñ bi may sonn dem ci jàkk yi woor ak di kii naa, waaye war naa dundaat 80 ans. Tàmbali dellu di mooy Yàlla, ndeke de 2 fan a ko dese. Dafa toog rek malakul mawtu ñëw gane si ko, jël rooga yóbbu. Xoolal loolu. Ba tax na bàyyiwul kenn ci nun, ah bàyyiwul kenn, te dafa doy doy waar. Moo tax loolu Moustapha Kane Ndiour leeral ko ci am na solo pour ñu xam ko. Dem na ba ci lekk yi ñu tàmm léegi di lekkee càmmooñ ak naanee càmm, yooyu yëpp bagaasu Iblis. Yonent bi nee na bu ngeen dee lekk, lekkee leen ndeyjoor, su ngeen dee naan, naane leen ndeyjoor, ndax seytaane càmmooñ lay lekkee, càmmooñ lay naane. Booy lekk waxal bismillah, balaa ngaa dugg ci toilette waxal bismillah, jiital sa tànku càmmooñ, muslu allahumma inni a'udhu bika minal xubusi wal xabaa'is, balaa nga fa dugg. Ndax am na jinne yoo xam ne ci biir wanag lañ dëkk. Am na jinne yoo xam ne ñi ngi dëkk ci biir toilette yi. Am na jinne yoo xam ne sa saal la ñuy nekkandoog yow, sa sàmbur la ñuy nekkandoog yow. Su guddi jotee am na jinne yoo xam ne yu baax lañ, yu gëm Yàlla lañ, ñoom nekkuñu ay yàqkat. Bu fekkee kër gi kër gu ñuy jaamoo Yàlla la, di julli, di jàng Alxuraan, jinne yu baax yi ñoo koy dëkk. Ci kër gi nag ndeysaan bu timis jotee dañuy dem, ñenn ñi tëdd ci kaw lal yi, ci kaw nu mu tuddati fauteuil yi ci saal yi, ñenn ñi yéeg la ngaamu ci plafond yi. Bi muy wax ak Mouhamed Insa Daoud nee na ko, mu posé ko question ne ko ndax sama kër gi ay jinne mu ngi fi? Mu ne ko waaw, jinne yu bare bare ñu ngi ci sa kër gi, mais nag alhamdulilah jinne yu gëm Yàlla lañ. Ñoom ci biir kër gi dañ lay protéger, mais pas ñu nekk jinne yu lay lor. Mu ne ko bu waxtu timis jotee dañuy ñëw, bu lekk jotee dañuy ñëw bokk ak yow lekk. Même boo waxee bismillah, jinne yu baax yi dañuy ñëw bokk ak yow lekk, mais amul problème, amul danger, du ay jinne seytaan yi. Mu ne ko bu ñu lekkee ba noppi nag dañuy dem noppalu tuuti waat tuuti, bu ay 1 heure jotee ñu yeewu di naafila, di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne ko nag danger bu rëy la nga ñëw fekk sa lal noonu rek, laloo lalaatoo lal bi, fëggoo lal bi, ñëw tëdd. Danger bu rëy ci nekk. Boo bàyyee sa néeg noonu sa lal, boo ñëwee loo sonn sonn fëggaatal lal, ndax boo bàyyee sa lal noonu dem rek jinne yi ñëw nañ installé wu tëdd ci. Te boo ñëwee fekk leen ñuy nelaw nga tëdd seen kaw, ah say nelaw mën naa naqari de.
Ngay bërëngoog naan dafa am lu ma doon dóor ci guddi gi, daa am lu ma doon xeexal ak fekk ñi ngay xeexal yaa leen fekk.
Ñu xoj la. Dóor doo ko gis.
Waaw, lu lay dóor doo ko gis.
Yenn saa dañ lay xoj, yenn saa dañ lay xoj nga bëgg a jug doo mën a jug.
Kon loo gëmmentu gëmmentu, boo duggee sa néeg waxal bismillah, léemul, booy tëdd jàngal alquran, musulul, tuddaale njàpp, fëggaatal sa lal ñetti yoon. Yenent bi moo jàngale yooyu yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Mais lim la koy jàngale doo wax lan moo ci nekk ci ngëneel. Mais yow boo xamee kan mooy yenent bi, jëfeel rek. Waaw, jëfeel rek. Yenent bi lu mu la digal jëfeel, xam ne sa njëriñ. Waaye Moustapha Kane Diouf nag ci wàllu seytaane moo ci indi détail yooyu noonu yëpp, détail yu baree bari mu indi ko ci pour wan la ne rek tuub dafa am solo, ndax seytaane du la bàyyi, moom du tàyyi, moom day demal boppam. Léeg-léeg mooy yeble doom yi, bu xëyee da leen di chargé mission, dem leen ngeen wàcc pale ba, ay direction yu baree fa nekk ci biir, ay bureau ministre yi, waaw, kenn ku nekk ak la ngay dox. Ni nga xamee ne fii ci COSEC kenn ku nekk ak sa bureau ak la ngay doxal, Iblis tamit loolu la amee société bu ëpp COSEC, mu nekk palais. Bu ñu xëyee dañuy dem doxi ay mission, bu ñëwee rendre ko compte. Day am kenn ku ñëw ci njaboot gi ne ko dugg naa ci ab diggante de gu ñaari way dencante, fexe naa ba ñu xuloo ba jëkkër ja fase na ko. Mu ne ko ah, mën nañoo sëyaat bi, li nga def amul solo de. Kenn ne ko dem naa fexe ba dugg ci diggante baay ak doom ba dootuñ tuddanteeti. Mu ne mën nañoo xëy juboowaat bi. Keneen ñëw ne ko fexe naa ba nit xuloog nit ba rey na ko. Mu ne ko ah, yow li nga def baax na kat, xëcc ko taf ko ci côté. Keneen ñëw ne ko fexe naa ba nit ki naan sàngara. Mu ne ko ah waaye c'est bon waaye yow itamit li nga def baax na di kaay taf ko ci côté. Keneen ne ko fexe naa ba nit ki bokkaale ak yàlla, mu jël mbaxanam médaille bi tappal ko kooku ki fexe ba nit ki bokkaale ak yàlla. Dañ koy rendre compte sax ngoon. Mais nag bu amee ponkal mu war a song mooy déplacer boppam de.
Ponkal.
Am na jinne joo xam ne xëb-xëb la tudd, doom iblis. Xëb-xëb. Xëb-xëb daf koy yafal ba mu am 40 ans, du lekk lu dul lekk ak naan ak nelaw du ko def, du ko sant benn mission. Su 40 ans yi matee, xam nga lan la koy sant mission? Ku tuub ba noppi, ku tuub mu yebal ko ci kooku ne ko demal diw naan nee na léegi daa bàyyi lu bon ak daa dugg ci lislaam ak daa bàyyi la mu doon def ci ay ñaawteef ak yooyu. Léegi kooku laa la charge mission. Balaa noppalu moom xëb-xëb fexe ba yow mi tuuboon nga tuub bi, yow mi dëgg ma loon yoonu mbaax mu fexe ba nga dëpp, yow mi ne julli dootuma rawate fexe ba léegi julli da la raw. Xëb-xëb looloy mission. Ah, li muy xewal ëpp na sax. Ba tax na kon Sufyaanu Sawri lu bari daf daan nettali benn woykat lam daan wax naan taf na ladadatu mimman naala safwataha min alxaraami wa yabqa al ismu wal aaru. Mu ne bànneexu bàkkaar yi day jeex ak lu mu neex neex, bànneexu bàkkaar day jeex. Mu ne ñaara fay des, bàkkaar ak gàcce. Bàkkaar ak gàcce moo fay des. Mu ne kon mooy yàlla ji lu mu neex neex sóoraaleel bàkkaar ak gàcce, xam ne ñaar yooyu moom du ñu jeex. Xanaa nga tuub bàkkaar ba yàlla baal la ko, waaye gàcce ga moom mën naa la topp sa giiru dund.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Tabqa awaaqibu suu'in fi maghabbatiha laa xayra fi laddatin min baadiha naaru. Mu ne bàkkaar yi attention day jeex. Mu ne waaye am na lu la bàkkaar mën a yóbbu, fu mu la mën a yóbbu fu tudd safara. Mu ne tàng na te métti na. Kon bàkkaar bul ko topp ba mu mën laa dugal safara, bul ko def. Waaye yàlla seexluwul kenn. Baye bu Saaxo rahmatullahi alayhi moo daan wax ne bàkkaar bi nga def daaw, wala yàlla rayoon daaw doo ko tuub ren. Waaye bi mu la fi bàyyee nga tooñ ko daaw ba ren rayu la, mooy may na la occasion pour nga mën a tuub. Te daan na wax ne yowmal xiyaam junniy tuyaaba doyu fa bàyyi bu saaxu, mais benn bàkkaar ëpp na fa. Benn bàkkaar ëpp na yowmal xiyaam te junniy tuyaaba doyu fa. Ku am fitna ci bàkkaar ci bàmmeel, bàkkaar la ko yóbbee. Ëllëg yowmal xiyaam ku ñu peese sa jëf yi, sa jëf yu baax yi ëpp yu safaanu, texe nga. Waaye sa jëf yi safaanu bu ëppoo bu ëppee yu baax ya, bàkkaar la ko yóbbee. Bàkkaar mooy tax nit kiy jéggi siraat. Am na ay weñ yu nekk siraat yuy lonkaate. Siraat du da ngay jéggi fiil bu sew boobu rek dem, mais am na koo xam day jéggi ba ci digg ba, am na ay weñ yu ñuy détecté.
Malaaka yi day toog mu mel ne bouton lañ bës. Toog rek benn weñ ne tëll lonk ñenn xëcc dugal biir jahannama toogaa di xaar.
Ay kii la, day jékki-jékki génn.
Day jékki jékki génn. Waaw, di lonk. Moom la yéen ci wax kilaabu naar yu nekk booy jéggi siraat. Ay weñ lay doon yoo xam day toog ba mu yàgg rek mu ciblé kenn rek kuy jéggi siraat, lonk rek dugal ci biir, bàyyi gaa yi jàll. Ful bi jàll ba mu yàgg ñu ciblé waat keneen, lonk mu dugg ci biir. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Foofu lëndëmul.
Waaw, Yàlla ñu si Yàlla musal. Imaamu Ghazali ne tuub moom Yàlla daf koy nangu. Tuub bu wér Yàlla daf koy nangu. Mu ne képp ku yaakaar ne boo tuubee Yàlla du ko nangu, mi ngi mel ne nga ne jant bi bu fenkee lëndëm gi du tax mu deñ. Te jant bi bu fenkee lëndëm gi day tox, kon boo tuubee Yàlla nangu ko. Wala nga ne yére bi buñ ko fóotee tilim gi ci nekk du deñ. Mu ne kon tuubal rek, ndax tuub fa dalika ka qawli alqassaari bi lisaani xasaltu sawba wa huwa lam yaxsilu. Mu ne nag soo yaakaare ne boo tuubee Yàlla di ko nangu, du ko nangu, mu ne fekk na tuuboo. Mi ngi mel ne fóotkat bu taxaw naan fóot naa te fóotul. Su boobaa yére bi du set. Mais boo jëlee saabu, jël ndox dugal di fete, su yàggee yére bi set. Kon tamit bàkkaar lu mu rëy rëy, tuubal rek. Boo tuubee mi ngi mel ne yére lu mu tilim tilim, da nga gis yére yu jóor yoo xam ne da nga naan yére yi moom dootul setati. Mais boo ko joxee jigéen ju mën a fóot, su ko jëlee dugal ko ci ndox ma, bu ca noppee nga ne foogu moo ne dana set. Kon it bàkkaar lu mu bari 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 bari, tuubal rek. Yow tuub la la Yàlla sant, mais jéggale moom Yàlla moom mooy Gafaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Saïd al-Xudri dafa nettali ne yonent bi bis dafa toog nettali leen jenn waay ju bokkoon banu Israël koo xam ne rey na 99 personnes la rey. Toog moom yàgg rek xelam dem ci tuub. Mu laajte nañ ko tegtal boroom xam-xam, ñu tegtal ko benn làbbe ci jamono yooyu. Bu doon suñ jamonoy tey la, dañ naan benn imaam lañ ko tegtal. Mu dem ci imaam bi ne ko: "Imaam, man de dafa am njombe lu ma def." Mu ne ko: "Lu mu?" Mu ne ko: "Damaa rey nit." Mu ne ko: "Rey nit?" Mu ne ko: "Waaw, te nag reyuma ci benn." Mu ne ko: "Ñaata?" Teg na ay trois la koy waxe quatre. Mu ne ko: "99 laa ci rey, 99 nit laa rey." Imaam bi téye gémmiñ gi ne ko: "Subhanallah wala iyaadu billah." Mu ne ko: "Waaw, xam naa ne def naa njombe, mais tax moo tax ma ñëw bëgg a tuub. Léegi nag bëggumaa toog rek tuub, xaw ma nu ñuy tuubee. Léegi ma dégg na yow borom xam-xam nga, ba tax na ma ne naa ñëw ci yow laaj la nan la ñuy tuubee." Mu ne ko: "Jaru ko, boo tuubee Yàlla du la baal."
Jazaa'u jahannam baadu.
Man qatala nafsan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Ku rey benn bakkan te tay ko rek safara nga jëm. Mu ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xaaral ma ñëw." Imaam toog di xaar, mu dem jël jaas yi ñëw fekk imaam fi mu toll toog ne teq imaam tàqale bopp beeg baat bi.
Téeméeri
Téeméeri mat. Mu dem ñibbi. Toogaat ba mu yàgg rek xelam yeddaat. Mu ne: "Yàlla de bëgg na ko tuub, naa dem tuubi waay. Bëgguma nag nga yebal ma ci borom xam-xam bu ndaw. Dama bëgg ngeen yebal ma ci ki ëpp xam-xam ci kaw suuf, ma dem ci moom laaj ko, ndax su ma tuubee Yàlla dana ma baal." Mu déplacé wu jógee dëkkam, mu mel ne Sénégal la dëkk, mu dem Mali. Bi mu demee fekk fa borom xam-xam bi, wax ak moom histoire ne ko: "Damaa rayoon 99 personnes, dem bëgg a tuub, am kenn ku ma gis Sénégal, mu ne bu ma tuubee Yàlla du ma baal, ma rey ko mu ma 100. Ma toog nag dégg na yaa ngi Mali, borom xam-xam nga, ma ñëw ne léegi naa la laaj ba xam su ma tuubee Yàlla dana ma baalam déet." Mu ne ko: "Ah waaw, booy tuub Yàlla di la baal." Bàyyi bu saaxo ci mën a jàngaleem, laataa may gis xisa bi ci téere yi wala hadis bi, ci moom laa ko njëkk a déggee ci ay kasetam. Ci mën a jàngaleem mu ne: "Ah, xëy na waa ji bi muy wax ak moom dafa yor jaasi." Mu ne xëy na imaam bu ñaareel bi dafa njëkk a jàng ku njëkk ka, waaye xëy na daa ragal dee. Gannaaw kay informé na ko ne ko rey naa imaam bale, mu ragal mu rey ko. Ci la ko waxee ne ko: "Bàkkaar bu waay def, boo ko tuubee balaa ngaa faatu Yàlla baal la ko. Yàlla boo gisee mu naan du ma jéggal ku bokkaale, day fekk nga daa nga faatuwaale ko. Mais booy bokkaale ak Yàlla tuub ko, laataa ngay faatu Yàlla dana la ko baal." Bi loolu amee waa ji ne ko: "Da ngay toxu jógee koo Sénégal dem Gàmbi nga dëkk fa. Gannaaw Sénégal ña nga fa jaxasoo loon yépp, li nga leen xam mooy ci mooy Yàlla. Léegi toxul Sénégal dem Gàmbi, noonu ngay tuubee Yàlla baal la." Mu dégg ndigal waa ji, Jógee ko Mali jàpp pour war a dem Sénégal wala pour war a dem Gambie. Bi muy dem ci yoon wi rek malakul mawti dogaale ko, jël ruuxam, mu faatu. Bi mu faatoo, malaaka yi yor àjjana ak yi war a yóbbuwaate safara ñëw di ko xëccoo. Malaaka yi nga xam ne ñoo war a yóbbuwaate aljana ne aljana la jëm, malaaka yi war a yóbbuwaate safara ne safara la jëm. Bi ñu xuloo, Yàlla yebal benn malaaka mu soppili ko jëmmu nit ñëw pour àtte leen. Bi mu ñëwee laaj leen lu xew, ñu ne ko kii de mosu la defal Yàlla lu baax, moo tax ñu bëgg ko yóbbu safara. Ñeneen ñu ne déedéet, mosu la defal Yàlla lu baax, mais tuuboon na, moo tax ñu bëgg mu dem àjjana. Kooku àtte leen ne xam ngeen lan ngeen di def, da ngeen di natt diggante Sénégal ak Gambie fan la fi gën a jege. Su fekkee Sénégal la gën a jege, ngeen xam ne jegewuloon yërmande Yàlla ndax fa la doon mooyee Yàlla. Su dee Gambie la gën a jege gam naroon a dem pour jaxasoo ña fa nekk pour topp Yàlla, ngeen xam ne jege woon na yërmande Yàlla, mu dem àjjana. Biñ nattee ñu gis ne Gambie la gën a jege, ñu jël ko yóbbu ko àjjana, te rey na 100 nit. Boo demee ci saxiix bu imam Muslim xadis 7184 da nga fa fekk xadis boobu. Saxiix bu imam Buxaari xadis 3470 da nga fa fekk xadis boobu noonu, xadis bu wér. Fi ñuy jeexalee ñu julli ba tey ngir wane ne Yàlla du delloo tuubu aji tuub, ku tuub mu baal. La Cheikh Al Hadj Malick wax ne law kaana baabuka laa yaatihi du ithamin fa maa duita gafuran kulla awdaari.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne Yàlla, Cheikh Al Hadj Malick ne Yàlla, su fekkoon ne sa bunt bi borom bàkkaar yi duñ ñëw taxaw fi di sàkku nga jéggal leen, kon doo tudd baalekat bi yow Yàlla. Waaye yow Yàlla la ñuy wooyee xafaar. Yow mi ñuy wooyee xafaar nag, bu fekkoon ne bàkkaarkat yi du ñu dem ba jaaxle ci seen bàkkaar ñëw taxaw ci sa bunt bi pour sàkku nga baal leen, kon doo tudd baalekat bi, waaye baalekat nga tudd yow Yàlla.
Ndeysaan.
Tamawajal baxru baxru danbi yaa thiqati wa innani rabbi xiftul xarqa yallaahu. Lan moo xew? Wa ma safinatu turja gayra rahmatika al uzma al amimati kulla al xalqi yallaahu. Mu ne man Alaaji Malik damaa defi bàkkaar, defi bàkkaar, defi bàkkaar ba bàkkaar yi mujj soppili ku nekk géej, ma nekk ci biir di tëmb ci biir géeju bàkkaar. Mu ne Yàlla ragal naa la, leen na dong moo mën a am mooy nga def intervention, indil ma sa gaalu yërmande gi ma dugg ci, dem ci sa tefesu yërmande, lu ko mooy rek ma lab ci sama géeju bàkkaar. Yaa wayxa nafsiya la wayxa yunqiduni aw yunaqiduni yawman ulaaqi dunuban misla ahjaari. Way fu ma jëm, way fu may ku may xettali bis bi nga xamee ne nar naa dajeeg bàkkaar yi mu rëy ba toll ne montagne, kana may dimbali? Waaw, ñu baax ñooñu bu ñuy jooy seen bàkkaar, ñun fuñ jëm? Ñun fuñ jëm? Xisa bi ñuy daanelee mooy dafa am jenn waay ci jamono yonent Yàlla Muusa. Daf daan def bu mu tuubee ba Yàlla baal ko rek mu delluwaat ci bàkkaar. Yàlla wax ak yonent Yàlla Muusa ne ko boo demee nga waxal ma diw sàngam ne ko mi ngi tuub, maa ngi koy baal, waaye na arrêté. Bis bu tuubatee ba ma baal ko, bu delluwaatee ci bàkkaar, bu ñëwee du tuub, damay tëj sama bunt yi, du ma ko nangul. Waa ji dem ci yonent Yàlla wala yonent Yàlla Muusa dem ci waa ji yegge ko ko ne ko ah sama borom de moo ma yónni ci yow. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko nee na da nga koy tooñ di ko baalu mu lay baal, ngay delluwaat di ko tooñ. Léegi nag boo ko tooñatee boo ko baaloo du la baal. Waa ji xam ne kii yonent la, ndax li muy toggoo kenn yëgu ko, te mi ngi tuub di delluwaat ci ñaawteef, kon Yàllaa ko yónni. Waa ji dem toog ba mu yàgg mu dem delluwaat ci bàkkaar. Yonent Yàlla Muusa Yàlla waxati ne ko ah waa ji la ma ko waxoon def na ko de, la ma ko tere woon dellu na ci, mooy mi ngi woyaat di ma tooñ. Demal nga wax ko ne ko may naa ko dernière chance am nag léegi, bis bu ma tooñatee bu ñëwee di tuub du ma ko baal. Yonent Yàlla Muusa dem ci waa ji wax ko ko, waa ji dem ba mu yàgg mu dellooti ca la ko Yàlla tere woon te tuub na. Yàlla ne yonent Yàlla Muusa demal ne ko c'est fini, jeex na, bu ma baalootee tamit dootuma ko baalati. Yonent Yàlla Muusa dem ci waa ji wax ko ko, waa ji ne ko waa baax na, dégg naa ko. Bi yonent Yàlla Muusa génnee rek mu génn këram, simi ay dàllam ci biir kër gi, def tànku neen, romb waa dëkk bi ñëpp di ko xool, mu dem ba ci àll ba fu kenn nekkut mu taxaw fa, Na Yàlla, xam naa ne su ma waxoon ak yow ci biir dëkk bi danga ma dégg, waaye damaa ñëw fii pour wax ak yow nga gën maa dégg. Dafa am question rek yu ma lay laaj ak am lu may sàkk. Benn bi mooy ñaari question la. Benn bu njëkk bi mooy ndax tooñ yi ma lay tooñ dafa am dara lum la wàññi? Loolu maa ngi la koy laaj. Ñaareel bi mooy sa magasinu yërmande ya nga xam ne moom nga denc duy ko ba mu fees, ndax magasin yooyu danga ma cee naya jox dara ba xajuma ci? Ñaar yooyu mooy question yi. Benn bi nag li ma lay ñaan la, li ma lay ñaan mooy su fekkee mënta ñàkk ba mënta ñàkk danga maa nama duma ëllëg, sañ naa laa ñaan. Li ma lay ñaan mooy sa jaam ñi ku la mos a tooñ ak ku la nar a tooñati, seen tooñ yëpp maa ngi ñaan nga dajale ko këpp ma ko te jël ma dugal safara ñëpp dem àjjana. Loolu moom sañ naa la ko ñaan. Bi mu ko waxee asamaan si di rëng-rëngi ci saa si, Yàlla ne Muusa demal nga waxal ma waa ji ne ko kàddoom gi mi ngi yëngal asamaan, demal ne ko baal naa ko lu ma def mosuma ko def, jéggal naa ko te lu ma defate doon ma ko toppati, ndax ëpp ma yërmande kat. Ah, duma bind samay jaam ba noppi mu nar a jël sama jaam ñi ma naroon a duma ñëpp ma sëf ko duma yi te ñëpp dem àjjana, moom mu dem safara ba noppi may nangu moom di ko mbugal. Mukk duma ko def. Yàlla wax loolu yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa dem ci waa ji wax ko ko. Waa ji ne ko Yàllaa la yónni, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. Yonent Yàlla Muusa wane ginnaaw rek mu kàbbar su jóot ci suuf ne Yàlla bu dee ne Muusa mii jóge fi yaa koy yónni, li mu wax dëgg la ci moom, ne yow yaa koy yónni, maa ngi ñaan fii may sujjootee balaa ma siggi sama ruu gi jël ko. Ne allahu akbar teg jëbi ci suuf siggiwaatul. Noonu la malakul mooti roccee ruuxam mu wuy ji sunu borom. Xoolal ma loolu mbokk yi. Kon bu ñu découragé dana baax. Waaw, dana baax. Yàlla nañu Yàlla defal njéggal ak yërmande. Di sant waa COSEC yëpp, di leen gërëm, di sant Mouhamed Silla, di sant mbokk yi fi nekk yëpp, sunu siyeen bi ñu sant ko gërëm ko macha allah, di sant kilifa yi teew xàmmeewuñu wala seeni tur am na ñuñ ci miin seen kanam, mais ñu sant leen gërëm leen, ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw. Ah, président ñu ngi ziar bu baax.
Fekk nga dugg ci Ñu bañ laa arrêté.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi ziar. Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, man maay Cheikh Mbagane, man maay président.
Ah d'accord, man ngaa ñu ngi ziar.
Kontaan naa
ñu ngi ziar bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulilah, may sant Yàlla julli ci Rasul xayri xalqilaay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Tabaarakallah mbokk yi, loolu mooy waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen doon dégtal, di jéggalu ci qualité son bi, ci dog-dog yu tuuti yooyu di ci am, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Su ko defee mi ngi noonu, tuuba ngi noonu, dellu ci Yàlla. Liñ koy tëjee rek mooy wax joo xam ni mi ngi dikk ci téere bee ba tey di Nuzhatul Majalis, muy wax ci masalam bàkkaar yu mag yi, wuute gi ci boroom xam-xam yi wuute ci définir ko. Bi ci njëkk ci wax yooyu noonu le yu bari la, waaye Abu Talib al-Makki daf ko dajale ne yu bari la. Am na ci ñeent bàkkaar yoo xam ne ci xol lay nekk. Benn ci yooyu mooy nuur ci mooy Yàlla, loolu xol bi mooy commandé bàkkaar boobu. Ñaareel bi mooy bokkaale ak Yàlla, boobu tamit xol bi moo koy commandé. Ñetteel bi mooy naagu ci yërmande Yàlla, naagu ci yërmande Yàlla mooy Yàlla bari na yërmande, duñu def yenn yi, mooy yëës. Bàkkaar la boo xam ne tamit xol a koy commandé. Ñeenteel bi mooy wóolu njuuyum Yàlla, mooy jàpp nga ne léegi baax nga ba weesu ngaa yàqule. Mu ne ñeent bàkkaar yooyu mooy nekk ci xol, ku ci benn gaar war ngaa tuub dellu ci Yàlla. Mu ne ñett yi ci biir lay nekk, lay jëm, Bi ci njëkk mooy naan sàngara, ci biir lay teeri, lekk alalu jirim ci biir lay teeri, ak lekk riba. Ñett bàkkaar la yoo xam ne biir bi moo koy commandé: sàngara, lekk alalu jirim ak lekk riba. Mu ne ñeent yi wala ñaar yi pëy moo koy commandé, mooy njaaloo ak def mbirum góor jigéen, loolu ci pëy lay dellu. Mu ne yeneen ñaari loxo moo koy commandé, mooy sàcc ak rey bakkan. Benn bi tànk moo koy commandé, mooy xare jot nga daw. Mu ne benn bi yaram bi yépp koy toggoo, mooy dënge ñaari waajur, mooy ñàkk a respecté sa yaay, ñàkk a respecté sa baay. Boobu yaram bi yépp mooy commandé bàkkaar boobu noonu le. Mu ne yeneen ñeent yi làmmiñ bi moo koy commandé, mooy seede lu dul dëgg ak xas gor yi nga xam ne dañoo sangewu di jigéen te sàggan, ak njabar, yori fas di jat ci sa gémmiñ di tufli ngir njabar nit, ngir takk nit. Ñeenteel bi mooy ngiñ yoo xam ne ngiñul nuur la, mooy dëkkee wax lu dul dëgg te foo tollu naan billaahi. Yii yëpp ay xeetu bàkkaar la yoo xam ne nii bu ñu dajalee bàkkaar yu mag yi, nii la ko Abu Talib al-Makki séddale, nii la ko séddale. Nuur ci mooy Yàlla bàkkaar la, bokkaaleeg Yàlla bàkkaar la, naagu ci yërmande Yàlla, ne Yàlla daal dañuy yërëm, dana mbugal ñeneen ñu dul nit ñun, ba tax nga sax ci lu la neex, loolu bàkkaar la. Wóolu njuyum Yàlla mooy baax nga ba yaakaar ne daal di yow weesu ngaa yàqule, moom it bàkkaar la. Naan sàngara bàkkaar la, lekk alalu jirim bàkkaar la, lekk riba bàkkaar la, njaaloo bàkkaar la, ngóor jigéen bàkkaar la, sàcc bàkkaar la, rey bakkan bàkkaar la, dënge waajur bàkkaar la, seede lu dul dëgg bàkkaar la, xas gor ñi sangewu bàkkaar la, njabar, ngiñal nuur lu dul dëgg bàkkaar la. Yii yëpp ay xeet la ci xeetu bàkkaar yi, di bàkkaar yoo xam ne nii ku ko toggoo war ngaa tuub dellu ci Yàlla. Kon mbokk yi, tuuba ngi noonu, nañ ci bàyyi xel, ñuy tuub sunuy rëcc-rëcc, di tuub sunuy bàkkaar, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yërëm nu, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal nu, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu jàppe nu mbaaxam, xoole nu bëtu yërmandeem, bañ ñoo jàppe sunuy rëcc-rëcc. Innahu jawaadun karimun. Li lañ leen indiloon ci émission daayira bi, di leen sant di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ak sutura ba beneen alxames ñu dellusiwaat àndaat ak yéen. Maam Fatou Diop jërëjëf, mbokk yi doon déglu yëpp jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dootul fay, Yàlla la siiwal Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Muhammadu Rasul.
la sagal, Daawul lekk wéet, daawul dur mbindeef, du xatal surgaam, du bodde, du xaste, hëyin la yiinun Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal,
Yàlla la sagal,
jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Muhammadu Rasul.
Demal Amérique mbaa nga dem Europe, dem Océanie, fépp ci dunya foo nekk dégg fa Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal,
Yàlla la sagal,
jox la ay ngëneel yu dootul may jaam